Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mënuñu nangu ba egsi fii ay nit di manipuler genre pour bëgg a yàq li nga xamante ni mooy projet bu nu am. Loolu duñ ko mën a accepter, mënu sax nekk, xel nangu ko. Donc ba tax na instant bi yéen ngi dégg ay rumeur, gars yi ñu lay wax naan nguur gi fi nekk dafay wàññi ceeb bi le 15. Ñu naan mënuñu ko, réalité pouvoir moo leen dab, waaye lu ñu doon wax mënuñu ko, dañuy soob, dugg na fii, génn na fii. Gis nga, li gën a bon ci àdduna mooy mënoo ne kenn du mën. Loolu gàtt xel la wala boog soit soxor. Dans la vie, boo mënul, da ngay bàyyi ñi mën ñu def ak nañ koy defee. Ne mën mooy lan? Mën moom mooy fexe ceeb wàññeeku, diw wàññeeku, après lépp baax na quoi, le reste tout est bon. Bala ngeen di xam ne loolu kese doyul ci dund, Yàlla xam ne nit ki war a jóg paas, paas bi seer, nit ki war a dëkk fenn dem louer, location bi cher, nit ki war a jàng, war a mën a inscrire, inscription bi cher, mu war a dem fi nga xamante ni moom mooy jëndi garab, jëndi garab bi cher. Ci ngeen di comprendre que ne àdduna tourne autour du ceeb ci bool bi kese. Non, non, tourne ci. Ba tax na ñu bëri ci ñoom dañuy profité ne way Macky mu fi nekk, ceeb yomb na, ndox yomb na, nangam nangam. Donte ku ne xam ne ci jikkoom, ci nguuram la ñëpp gisee ne daanaka lépp lu mu yoroon, lépp a yokkoon ci nguuram, lépp moo yokkoon ci nguuram. Te loolu nag, képp ku yéeg mu dal la ko ne rek, soit dangaa cuune wala joxoo cër ñi nga xam te ñoo la fal. C'est vrai que instant bi yaram bi neexul, mais je suis obligé ñu gën wax askan wi. Fekkee suñu borom permettre na ñun suñu waxee, ñenn ñi déglu, mais il faut ñu def ko. Bi ci jiitu mooy, gis ngeen jamonoy Macky Sall, problème bii nu nekk yépp moo ko andi teg ko Sénégalais yi. Mais est-ce que xam ngeen ne pour que Sénégal mën a développer, il faut que ñu def lii, te on est obligé ñu def ko par force, ñu sacrifier suñu bopp ci lii? Laaj leen ma loolu lan la ne d'abord. Gars yi, est-ce que son bi mu ngi ñëw normalement, s'il vous plaît? Njuga fekkee son bi mu ngi ñëw normalement, ngeen def ma signe ne ma son bi mu ngi ñëw, ne ma ok, comme ça ma mën a continuer, s'il vous plaît. Fekkee son bi mu ngi ñëw, ngeen def ma signe, comme ça ma teg générique bi mu daw, ngeen jàpp ci. Bu dee son mu ngi daw ñëw, ngeen wax ma, parce que damay bañ aussi tamit son bi ñëwul normal, nga topp di wax amul sens quoi. Voilà, en attendant générique bi daw, ma xaar seen réponse, su ko defee mën a continuer.
Ñoo ñàkk fayda. Ñoom ñu nekk ci kaw ak seen woto yu rafet yi, seen kër yu rafet, suñu réew mi, indépendance ba tey.
Je vais continuer en attendant quelqu'un ñu may def signe. Est-ce que son bi mu ngi baax, yéen ñi nga xamante ni vous êtes en direct? Bu dee son bi mu ngi baax, ngeen def ma signe ne ma son bi mu ngi baax, comme ça ñu continuer. Bu dee son bi mu ngi baax, ngeen ne ma son bi mu ngi baax, ñu ko def. Donc li may wax moom mooy, ci nguur Macky Sall, soo xool ci la problème yëpp commencé juddu, muy commencé cherté àdduna vie bi. Mais Sénégal yëpp bu ne na xam ne Macky Sall, avant muy dem, dafay bàyyi bor bu doy waar. Bor boobu mu doy waar lan mu bàyyi, lan moo fi andi? Muy loolu mu doon def, mu naan damay jéem a wàññi, damay subventionné, damay subventionné, damay subventionné. Subvention yooyu mu doon def, la koy fay ci seen poche yéen Sénégalais lay jógee, waaye jógewul ci la mu bëgg a subventionné. Parce que nguur nax askan mënut a weesu nga ñëw ne te amoo loo bayee ceeb. Ousmane Sarr, mon frère, ziar naa la. Fekkee son bi baax na, Ousmane, yow bu fekkee son bi baax na ci mu fee signe quoi, mu leer na yow ba déjà mënoo bay ceeb, amoo bayoo ceeb quoi, nga ne damay subventionné ceeb. Waxoo ne non, damay fexe ba am autosuffisance, mais da nga ne damay subventionné. Subvention yooyu Macky Sall doon def ci produit moo tax Sénégalais bu ci nekk, saa boo yeewoo, boo dajalee Sénégal yëpp, 5 milliards moo tegu suñu bopp bu ñu war a fay balaa ñu lijjanti suñu dund te dañ koy fay. Dama ne Sénégalais bu nekk boo yeewoo, 5 milliards. Merci beaucoup Ousmane Sarr, mon frère, merci beaucoup mon frère Ousmane. Sénégalais bu ci nekk, heure boo yeewoo, di la wax ne Ousmane, suba maa ngi lay souhaiter émission bu neex a neex, waaye Yàlla nga ko réussir. Xam naa ne tu es quelqu'un de pertinent, incha Allah da nga koy réussir, mon frère. Namu naa la nag, petit frère, yow déranger la ngay def. Jàpp leen ne Sénégalais bu ci nekk, heure boo yeewoo, 5 milliards tegu na suñu ko bopp, ñu war koo fay avant ñuy teel lekk ak naan. Te xam nga lan moo waral 5 milliards yooyu? Baat boobu ngeen di dégg ñaan dañuy subventionné, dañuy wàññi. Issa Diène, mon frère, ziar naa la. Heure boo déggee Sénégalais ne dañuy subventionné, dañuy wàññi, nguur wax la ko rek, nguur ga ma ngi lay rey, ma ngi lay rey, ma ngi lay commencé rey. Wala boog.
Bu koy wax day teg ci ginnaaw leen ne damay commencer, damay stabiliser, damay subventionner pour stabiliser, mais dama bëgg man en tant que nguur d'ici tel ma am autosuffisance. Bu la ko nguur waxee, xamal ne kii dafa bëgg a liggéey te kii dafa bëgg a def dara. Mais comme que ñoom dañoo échec woon, waa kër Macky Sall, dañuy bëgg échec boobu noonu da leen loolu ëlbatiku dal waa Pastef. Moo tax ñu ne waa Pastef ne nan d'ici le 15, waaw, ceeb day dund gi day wàññeeku. Est-ce que xam ngeen ne dund gi du ceeb ak diw? Dund gi bu doon ceeb ak diw, billaay maa ngi lay ziar moo frère Issa Diène. Mais Issa, yow dama lay alamaan. Issa, woo naa la ba sonn, mënu ma laa jot, dinaa la alamaan de. Ah grand frère, bàyyi nga ma de, nu mu demee nii, namm naa la nag bu wér. Est-ce que xam ngeen ne dund yemul ci ceeb ak diw? Tout à l'heure maa ngi koy brefé. Dund bu doon ceeb ak diw garaawul, mais gis nga dund dafa dem ba ci réchauffement climatique bii ngeen di dégg di ko xeeb sax, dafa bokk ci dund. Jamono ji may wax fan yem a gëj bawal, xam naa la ma fa daj ak la muy def si sa santé. Dund fay courant daf cee bokk, santé daf cee bokk, éducation daf cee bokk, protection daf cee bokk. Comment dirais-je, mu ne ma di naan déglu, incha Allah mon frère, on est ensemble. Aussi sécurité daf cee bokk. Loolu lépp boo ko xaymaa nag, dafa am loo moom ak loo moomut, loo mënal sa bopp ak loo mënul sa bopp, ak la nga xam te nan laay def mënal ko sama bopp ba nga xam te dina taw féexe askan bi, dina leen may jàmm ba nga xam te ni askan bi dañ ci gis seen bopp. Mais loolu bu dee loo nga xamante ni yow moomaloo ko sa bopp, da ngaa bëgg askan wi jël ko moom ko, nga am ko ba ëllëg duñ ko jéggaani, dafa am temps bu muy duré. Temps boobu noonu muy duré, temps boobu noonu muy duré ci boppam, lu naan délai boobu noonu muy duré pour que Sénégalais yi mën a am autosuffisance, temps boobu noonu pour nga dem ca da ngay def ay sacrifice. Ma jox leen exemple bu ndaw bu kenn du weddi. Boo gënee boo gisee Chine, ñu naan la le grand bond en avant, Chine doon ko wax. Chine dafa am benn moment ñuy def seen plan quinquennal yooyu noonu. Ku jaar primaire, boo demee ba terminal, jàngal nan la ko, xam nga nu mu demee. Chine benn moment dañoo focaliser woon fàtte mbay, maanaam dañoo jël seen programme ñu focaliser benn moment fàtte bay. Looloo na ne erreur, rectifier ko. Gis nga maanaam jamono jooju ndaw yi ñu toppee Ousmane Sonko, noonu la ndawi chinois yi toppee woon ku naan Mao Zedong. Mu bindoon livre ba naan ko livre rouge. Malgré lu ñu ko topp topp topp, Mao Zedong bu ñëwee dafa juum. Juum gi mooy leen dafa focaliser wu ci yeneen secteurs yi, fàtte mbay mi. Comme que waa Chine dañoo mën a mbay, mu yaakaar ne waa Chine duñ mbay, mu fàtte ko. Far Yàlla woo Yàlla, gars yi fàttee bay, topp ko ca la mu bëgg, ñu juum. Bañ juumee, xiif bu metti amoon fa, mu rey fa lu ëpp fanweer ak lu teg ak i million doomu aadama deewoon ci loolu. Waa Chine bàyyiwun de, dañ ko rectifier waat, continuer waat. Ñun nag erreur boobu mën na lu mën a dal, te gëm naa ñu dal, ndax erreur boobu Macky Sall la dal, ñun dal ñu, te ñun gis nañ ne lii moo daloon Macky Sall ba ñun ñu mën ko mën a corriger. Loolu mooy différence bi ñun ak Macky Sall. Mais comme que waa kër Macky Sall ñoom dañoo ñàkk xam-xam, wala bokk ñu jëlee journaliste yi nga xam ne dañoo ñàkk xam-xam ci lu ñuy wax, débat wu forme la ñuy andi, waaye duñ andi débat wu fond. Parce que débat wu fond, forme mooy lan? Mooy nga taxaw ne dund gi daa cher te génn woo cause bi lu ko waral mu cher. Kooku yaakaar naa ne du xam-xam. Da nga naan dund gi daa cher ndaxte lii moo tax mu cher, waaye lii mën na ko faj wala lii mënuñu koo faj. Lii moo ko mën a faj, gouvernement bi nekku ci, mënu ko. Ñu xam ne gouvernement bi nekku ci, loolu mooy xam-xam, teg ko ci ay argument yu leer. Mais ñoom duñu jëm naan non, nii waxoon nañ dund gi dañ koy wàññi. D'abord ma leeral Sénégalais yi, président Bassirou Diomaye musul wax ne dana wàññi ceeb. Gis nga bu ne woon damay wàññi dund gi, dama koy subventionné, ma xam ne billahi même régime bi la ñuy dem. Boo xool loolu rek yem ci, ma xam ne amul changement te du am changement. D'abord xam na xëy na ngeen may déggam déet, mais dafa ne dañ ko proposer benn plan, mu xool nan lay amortir. Amortir mooy lan? Gis nga oto, gis nga ressort, gis nga oto bu amutoon ressort, bu nee bëm ci kàmb day mel ni sa digg bopp bi lay aw, waaye ressort bi mooy amortir choc yi ba nga xam bu nee bëm du met seex yi wala bokk sa yax yi duñ duggalante. Ressort ba ci loolu la ñu woowe moo tax loolu ñu ko tuddee amortissement. Amortir lan? Amortir dundu sénégalais ba nga xamante ni sénégalais bi dina mën a, maanaam dina ko mën a stabiliser ba sénégalais bi am njëgam en attendant li nga xamante ni mooy objectif bu ñu am ñu mën ko atteindre. Lan mooy objectif bu ñu am? Objectif mooy am mooy ñun dañoo bëgg autosuffisance en riz, dañoo bëgg autosuffisance ci pomme de terre, autosuffisance, autosuffisance, autosuffisance. D'abord ku bëgg autosuffisance dafa am fooy jaar. Ku fa jaaru ne la daa bëgg autosuffisance day nax boppam. Loolu moo tax DER bu mu ñëwee dafa échec. Loolu moo tax ay seen ay DER mooy programme yi nga xamante ni Macky Sall daf ko tegoon, bi mu ñëwee yépp dañoo échec, yépp a échec. Xam ngeen lu tax mu échec? Moom laa leen fas yéene développé benn par benn.
Parce que boo jëlee fa mel ni DER, dañuy ñëw dugg ko seen xaalis fa nga xam te ni capacité wul leen te amuñu disponible wala ressource wala matière première. Bu ñu ko defee, ñu jéggaani ko. Loolu nga ciy perte deux fois wala voire même trois fois nga ciy perte, parce que fekkee ni que da nga ko bëgg a capacité te amul matière première bi, d'abord loolu blocus lay doon, parce que matière première boobu dépendance nga ciy am. Te tant que yaa ngi am dépendance ci nit, te ci kaw nga am dépendance doxul. Mais ñun sax nekkul ne dañoo amoon dépendance matière première, mais produit fini leen amoon. Xam ndax ñu ngi dégg dépendance produit fini mooy matériel, mooy logistique d'abord. Beneen bi ci tab, ñoom daaw ñu woon former nit ñi, maanaam daaw ñu leen capacité. Da ngay ñëw ñu jox la, dañu xam da ngay bind projet, xamul ndax mën ko war a déet, amul lenn justifié yow mën nga ko war a expérimenter ko ba mu dox. Da ngay ñëw teg sa projet, ñu ne la xëpp la xaalis bi, nga dem dugal 10 cuuj, cuuj yëpp dee, nga dugalaat 100 cuuj, cuuj yëpp dee, nga dugalaat 100 cuuj, cuuj yëpp dee, parce que xamoo dara ci aviculture, kenn formé wu la ci, amoo ko. Loolu nag moo daloon ci nguuru Macky Sall. Mu yaakaar na ñoom mën nañoo pressé ba loolu dal ñu. Dañuy nax seen bopp, parce que d'abord ñun dañoo am obligation former les jeunes, obligation dafa leen une bonne formation. Mu ne ma ndongo, Macky Sall a bradé le Sénégal, il a trahi les Sénégalais. Incha Allah, mon frère, naa ci yow jàpp la jëri yaag sama kii, yéen a bokk ci sant. Waaw, donc ñun fi nar a jëm, d'abord lu ñu njëkk a def mooy stabiliser prix. Président Diomaye daf ko wax, stabiliser prix. Tey Yàlla xam na ne ma juré Sénégalais bi may toog Walf TV naa leen d'ici 2 ans, billahi wallahi watallahi, dégguma woon li Ousmane Sonko, yëguma ko sax ne mu Ousmane Sonko wax ne 2 ans. Mais c'est que montre baax yi ñoo bokk heure. Ku ne xam ne d'ici temps le temps di baax. Te lii avant ñuy def nguur gi, man maa ngi ko doon wax Sénégalais, damaa génn kaso ak avant may def kaso, nee naa leen bu ñu jëlee nguur gi, il faut temps ak temps ñu mën a def temps. Parce que xam lu tax? Parce que ñun xëy ñu xëy rek ñëw ne nguur, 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 déedéet. Dafa am ci ñun ñu jàng ci wàll wu ne, am ci xam-xam, ñenn ñi gëstu ci, yokk ci seen xam-xam ba xam ne lii moo koy faj, temps bi ak lii moo koy faj. Tax ñu soog a laaj Sénégal, xam ne mën nañ koo faj. Buñ ko mënutoon, duñ ko laaj. Xam ndax yéen ngi déggam déet? Suñ ko mënutoon, duñ ko laaj. Moo tax te bi may naan gars yi minimum 2 ans ci Walf TV, c'est parce que savait que d'ici 2 ans ci li ñuy commencé gis transformation yi nànk-nànk. Xam nga lu tax? Parce que bu leen fàtte ne Macky Sall daf noo bàyyi dëkk ba nga xamante ni lépp la yàq. D'abord daf nu bàyyi dëkk ba nga xamante ni dafa leb bor ba nga xamante ni heure boo xëyee di nga fay 5 milliards. Xam ndax yéen ngi may déggam déet? Mu ne ma c'est vrai, mon frère, dafa ñoo bàyyi dëkk ba nga xam ne ni heure bu ñu xëyee Sénégal dina fay 5 milliards de francs CFA, te mënoo ci dara ndax moo ko leb. Te leb boobu mu leb, suñu tur la ko leb. Te leb boobu, xam nga leen moo koy fay? Suñu taxe yi ñuy fay ak suñu lempo yi. Na ko suñu maam Gelwaar doon wax, lempo yi, lempo yi mooy fay taxe boobu. Comprendre nga li mu wax? Yow da ngay xëy di dajale ay milliards, muy të nga war a fay milliards. Xam nga loolu déjà ça pose problème. Macky Sall leb ko pare, bàyyi ñu ko fi ñu koy fay, moom mu dem toog te dafa mu tëdd di dund dundam. D'abord loolu la njëkk a def. Beneen bi ci topp muy disponibilité matière première bu suuf. Dama koy tuddee matière première, ngeen baal ma, maanaam lu ñuy wax domaine agricole bi. Macky Sall avant muy dem dafa jël suuf si nga xam ne ñi waroon ko mën a jëfandikoo, bay ci ba tax ñu mën a dundee, ndax ku ne xam ne luy dundee d'abord da nga koy bay, muy xam muy mango, muy lépp, moo xam da nga koy bay mu yàgg wala mu yéex, waaye ala kulli alin ci suuf ko jëmmatee, ci suuf lay jógee. Léegi ci kaw loolu mu ne ma frère, tey ma jël la interview avec le monde 221. Amul benn frère, quand tu veux, ça me dérange pas, mon frère, dérangé wu ma, amul benn problème. Mon frère Aliou Ndiine, maa ngi lay ziar. Laa jenn, laa jenn doom Baye Issa, maa ngi lay ziar. Alpha Sow, ziar naa la bu wér. Donc loolu di wane ne d'abord Macky Sall, ginnaaw bu mu lebee xaalis teg ko ci, financé ko ci ay secteurs yi nga xam amul njariñ, parce que bor yooyu mu leb, fan la ko financé? Sooy xool, mën naa ne lu ci ëpp, mën naa ne lu mat plus de 3000 milliards la wala lu ko ëpp même la jël financé ko uniquement ci transport. Te transport ba nga xamante ni amul retour d'investissement ci court ak long terme. Lan mooy retour d'investissement? Mooy bu doon xaalis boobu yëpp nga financé, nga leb ko tey, dugaloo ko ci bay, dugaloo ko ci santé, dugaloo ko ci éducation, ba xam éducation boobu ëllëg boo ko ci dugaloon di nga am retour d'investissement. Mooy lan? Mooy xale bi leb naa benn 10 milliards, dugal ko ci jàng xale yi pour que xale yi ëllëg ñu mën a defar avion. 10 milliards yooyu naa ko fay, waaye ëllëg xale yi bu ñu defaree, bu ñu mënee defar avion ba defar avion, avion boobu la ma koy jaay mu ëpp 10 milliards yi. Kon tur ba ma leboon danaa ko fattaat ba pare dolli ca. Loolu la ñuy wax retour d'investissement. État da koy def obligatoirement.
Xaw ma ndax yéen ngi may déggam déet. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne rôle état la, mooy booy former say nit, soo lebee xaalis dugal ko fa nga ko war a dugal, former leen na nga leen war a former. Loolu au moins dana leer na d'ici 10 à 20 ans far force di nga am retour d'investissement. Par exemple, boo gisee masse critique bii nga xam te mu ànd Sonko, am nay temps jàng yomb toon ci village yi. Pour nga jàng ci village, da ngay ñëw ba ci ville bi muy primaire yi. Mais jamono bi lay wax di démocratiser, parce que démocratiser laa koy tuddee ci njàngum xale yi, foo dem mu tabax fa ay école ci village yi, parce que loolu bokk na ci bilan bu positif bu lay Wade, malgré je l'aime pas, parce que li mu mujjee def moo tax du ma ko mës a bëgg sama àdduna. Loolu ndaw yooyu ñu jàngal aussi tamit, bêtise mu def ci biir, bëgg na tabax, mais dafa jël dugal ay enseignants sans autant mu former leen, parce que daf koo def lu baax pare dugal ci biir politique politicienne. Te ñun Pastef loolu la ñuy bañ. Moo tax tabax na école mu doon lu baax, mu dugg ci élève, mais formation ba des. Mais ñooñu ñu formé woon bu des ba ñooñu ñoo am tuuti matière grise tuuti, te ñooñu bu leen formé woon tey heure bi waxatuñ ko. Formation bu baax mun ko amoon, ñooñu heure bi waxatuñ ko. Ba tax na ñi nekkoon ci village yi, boo demee université, ñoo dàq jàng, ndax ñoom amuñu problème mu lekk ay jagan université, ñoom nëwu ci, dañuy ñëw jàng, lekk, jàng rek lañ xam. Surtout gars yi village yi jógee ba wala yooyu ñoo dàq jàng ci jàng àdduna bi, jàng rek lañu xam. Léegi loolu lay war di defoon. Gis na ne tey masse boobu noonu ñoo màgg, mooy génération 2000 jëm ko taxaw imposé wu, taxaw xeex, xam seeni droit, parce que ñoom biñ ñëwee dañoo tasante ak internet, mu facilité wu un peu ci ñoom, ñu documenté wu waat, jàngalaat seen bopp ba xam ne xaw ci réew mi. Loolu ñuy wax retour d'investissement. Kon lay waat loolu mu fi investir woon foofu ci askan wi, am na retour d'investissement, donte lu waroon atteindre les 100 %, les 20 % rek lañ atteindre. Xaw ma ndax yéen ngi may déggam déet. Ziar naa la Moussa Niang, mon frère, ziar naa la bu wér a wér a wér a wér, mon frère. Ma Mansour Fall Kasalika, ziar naa la. Mu ne ma le 25 février 2024, merci beaucoup. Ok mon frère. Donc mon frère, après nga jël ma PV, après nga expliquer ma affaire yi. Donc loolu la ñuy wax retour d'investissement ci li nga xamante ni moom la état war a def. Mais Macky Sall dafa leb suñu xaalis, teg suñu ndodd gi, heure bu ñu xëyee ñuy fay d'abord, te yàq ku mu yàq réew bi laa leen expliquer pour ngeen comprendre ak ñun fan la nar a jëm, parce que li ma leen di comprendre, ngeen di comprendre parce que fan la nar a jëm. Ku amul xel doo ci bokk d'abord ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mais faw nga am xel mu yaatu, xel mu ñor, soog mën a comprendre ñii fan lañ jëm. Parce que fii, ngeen baal ma de, fii moom waxtaanee woon fi foom xam-xam rek lañ fi waxtaanee. Su ma ko xamul, ñu ci ñuy dugg ci commentaire yi, corriger ma et on avance. Donc Macky Sall, retour d'investissement boobu noonu nga xam te ni moom la doon xaar ci moom, defu ko. Parce que lan la def? Dafa def li nga xamante ni mooy leb, dugal ko ci TER. Bu doon ci TER bu ñu ko ci dugal, dafa def dinaan transfert de compétence, nga xamante ni xam-xam ba ñee am, da ngeen danaan ne TER bi kat dama ko def ci yéen, waaye ñoo leen ngeen andi ko xam-xam sama biir réew. Bu boobaa na leer ne investissement boobu, Guinée bu bëggoon tey TER, bu France postulé, Sénégal postulé, amaana Sénégal gën ko yombale postulé, mën a gagné programme boobu. Ba pare Sénégal day démultiplier TER bi, maanaam du yem ci benn TER, mais day am capacité defaraat yeneen TER, yeneen TER, yeneen TER, yeneen TER. C'est loolu la ñuy wax boole ba xaar da nga ko war a investir sur des secteurs stratégiques, donte transport ci la bokk, mais façon bu ko Macky Sall investir, au contraire musiba la ci Sénégalais. Moo tax ma ne daf noo bàyyi réew ma nga xam da koo yàq yàq ba nga xam te ni foo ko natt weesu na ko. Ndax TER bii nii nga xam te ni def nañ ci ñi naan plus de 1200 milliards, ñi naan plus de 1400 milliards la ci def. Loolu mu ci def tey, TER bi nii nii bu paanee, bu ko français wu divisé wu, français bu ñu ko divisé wu, du dox, du doxo. Te lii may wax du lu moo sos, du dara, lu leer laa wax. Pièce de rechange sax mënuñu ko ci defar, dañuy demaat delluwaat ba France. Ça veut dire que train bii ñu jël suñu, non seulement dañu ci leb, dañoo leb, leb bi mooy dañoo leb 1200 milliards, dañ koo leb war koo fay, te nekkoon na 1200 milliards ngay leb de, peut-être dañ ciy tegaat 10 %. Ça veut dire que ay 100 milliards wala voire 200 ba 300 milliards dañ ko ciy tegaat boo koy fay. Ça veut dire que booy fay di nga fay plus de 1500 milliards ba nga xam say ñi ñoo koy supporter. Loolu moo aral te du TER bi kese la leb, muy TER bi, muy BRT, muy fen, yooyu lépp sénégalais ñoo koy gàddu far force, parce que sénégalais ñoo ko faloon jox ko seen signature, mu signé ci na mu ko neexee, na mu ko safee, mu neex mu naqari, sénégalais yépp ay fay. Moo tax bu ngeen di fal nguur, fal bu leen fal ngir bëgg a coob wala bëgg moom ba fal leen borom mi xam-xam ñu defar réew mi ci kanam. Loolu daf ci am solo, c'est important. Léegi nag bu doon transfert de compétence la Macky Sall def, jamono ji dinañ am compétence, dinañ am mën-mën bi. Lu ñuy wax transfert de compétence mooy lañ ci wolof, moom mooy mën-mën bi mu jéggaani ko mu ñëw, waaye dafa andi mbir mi te andiwul mën-mën bi. Maanaam mbir mi la andi te andiwul mën-mën bi, xam-xam bu ñu ko defaree andiwu ko. Loolu nag moo tax xaalis boobu mu leboon du day, maanaam perte lay doon sénégalais. Non seulement sa TER bi ba ngay xëy dee dépendant nga, da ngay dépendre ci France ba xëy dee pour mu jag, te doo ko mës a mën. Ba pare chaque jour da ngay perte, parce que da ngaa leb, da ngay fay li nga leb, waaye dañ ciy tegandaay bi, da nga ko ciy teg li jigéen ñi di wax seen natt yi, tegandaay. Tegandaay boobu noonu dañ ko ciy teg far force fay ko. Ba pare day paan Panne boobu muy panne, dañuy jëlaat suñu xaalis di ko ci financé waat, du ko def ba pare nga ëlbatiku subventionné billets yi. Lan mooy subventionné billets yi? Mooy malgré def na ci loolu, leb na ko, waaye ku ci bëgg a dugg kat, yaa ngi ci waroon a duggee 5000 francs, waaye yaay fay 1000 francs, état fayal la 4000 francs. 4000 francs faaw mu lay fayal, jógewul ci poche Macky Sall. Yéen ñi nga xamante ni yéenay fay ci yéen, rocc ci seen poche yooyu, maanaam bu jëlee ci yéen xaalis, ci la koy rocc ci yéen, fayalaat leen ne la: ah, roccee naa ko ci yéen ca ceeb ba, roccee naa ko ci yéen te carburant ba, roccee naa ko ci yéen ca tool ya, roccee ko naa ko ci yéen te nangam. Loolu laa jël dugal ko ci terrain bi pour bu ngeen bëggee dem, terrain bi yomb. Est-ce que loolu am na sens? Damay laaj sénégalais, est-ce que loolu réellement am na sens? Man sama point de vue mooy loolu amul sens, jariñu jar sénégalais, au contraire double perte lañ ciy am. Pour man amul sens. Léegi nag loolu mu defoon tey, loolu bokk na ci lu téye réew mi, muy lépp xaalis dugal ci ay secteurs yu amul benn njariñ. Te sànq expliqué naa secteurs yooyu mooy yenn secteur. Beneen bi ci des mooy Macky Sall jël suuf si. Gis ngeen suuf si, coowal suuf si nu mel. Non seulement mu jël suuf si jaxase ko ba nga xamante ni képp ku nar a ñëw war a mën a am accès ci, maanaam bu jaarloo mbir mi ci yoon, état du Sénégal, président Diomaye bu ñëwee ak ki nga xam te mooy premier ministre Ousmane Sonko, da ngay taxaw fi nga toog na nii sa machine kaj kaj kaj, comme ni ma tiimee sama PC nii, xam ñaata hectare ñoo disponible ci Sénégal, fan ak fan la dépendre, fan ak fan la nekk, type de sol baat, maanaam da ngay am statistique yi doy yëpp, parce que Sénégal am na technicien yu mel noonu. Mais jamono ji ma lay wax yow, képp ku mën a taxaw ne la Sénégal hectares yi moo disponible, yi disponible, da lay nax, parce que litige foncier yi kenn maîtriser wu ko, dañ ciy enquêter muy të. Ça veut dire que état mën nañ dem fenn ñëw ne: ah, fii kat dama fay bëgg a def bay, nit jógee fee ne ko maa ko moom, titre foncier Macky Sall moo ko mayoon. Te bu ko defee du xaalis bu ñu koy fay kooku moo ko moom de, titre foncier la, xaalis bu ñu koy fay jógewul ci poosu Diomaye, poosu yéen Sénégalais lay jógee waat ñu fayaat ko. Te déjà dañoo am problème mu xaalis, parce que loolu mooy réalité, parce que Macky Sall lépp bu ñu lépp yàq na réew mi avant muy dem. Donc loolu di wane ne obligatoirement kon yàq na ko ci wàllum bor, xaalis bu bari bu nu lépp, yàq na ko aussi tam ci suuf si ak yeneen ak yeneen. Waaye tey dañuy waxtaanee wàllum dund gi tuuti, lañuy waxtaanee ak yeneen côté gi. Dinaa ci ñëw parce que loolu lépp loo gis étape la. Maa ngi jégalu gars yi nag, te ay yaram bi moo xaw te neex quoi. Donc ngeen gis ne, attention, ngeen gis ne, ay ay ay, ah, ça bouge. Ngeen gis ne ci nguuru Macky Sall loolu mu def loolu lépp day empêcher tey jii li njëkk lu mu bëgg a def mooy fexe ba dund gi wàññeeku. Xam nga la koy empêcher? D'abord ñun bu ñu ñëwee def ni Macky Sall du am sens, maanaam Diomaye bu ko neexoon léegi dund gi wàññeeku, waaye xam na lay wàññeekoo. Damay laaj Sénégal ndax yéen d'accord ngeen mu wàññeekoo ci noonu wala ngeen bàyyi ko ci beneen bu ma leen di proposer, ndax ñaari proposition naa leen di defal. Ndax d'accord ngeen Diomaye ñëw ne leen saako ci ne leen kilo ceeb na jar 200 léegi? Xam nga bu leen wax da ngeen wax te expliqué ma leen ne leen dama koy subventionné. Ça veut dire que saako ceeb boobu lu tax mu jël 200 day dem ca carburant ba, ne comme que carburant mi ngi doon jar 655 francs, léegi yokku naa ko ba 800 nangam francs, 200 yi ma fay jëlee dama koy dugal ci ceeb bi. Ñëw ci location bi, ne location bi na yokku, ñëw ci ndox mi, yokk ndox mi, ñëw ci courant bi, yokk courant bi. Léegi pour wan leen ne loolu mooy dëgg, pour ñu jox leen ci exemple, xam ngeen temps yii lu tax courant yokku woon, ndox yokku woon, ceeb yokku woon, yooyu bëri yokku woon? Parce que Macky Sall lépp yam leb woon dugal ko ci TER bii nga xamante àndut ak transfert de compétence. Loolu moo tax en réalité mbir mi cher woon, parce que da koy fay attanu ko. Moo taxoon nga déggu ma la awma marge de manœuvre. Sénégal mu ngi fay chaque at plus de 3000 milliards ci budget 6000 milliards. Jàppal ne d'abord avant ngay commencer, c'est 50% ci budget bi fay nga ko bor. Mooy ne bu ma fayee salaire yi ay 2000 ba 2500 milliards, quelques milliards rek laay dese. Loolu amul marge de manœuvre. Kon ça veut dire que moom ba muy leb xamoon na ne amutoon marge de manœuvre, mais dafa leb ngir soxoree Sénégal yi. Moo tax mu leb pour que Sénégal yi ëllëg duñ am marge de manœuvre. Marge de manœuvre mooy lan? Mooy li ngay dese ci xaalis mun koo dugal ci yeneen secteur, secteur yooyu mën a jur leneen la nga xam te ni day jariñ Sénégalais yi wala boog la nga xam. Mais marge de manœuvre boo ko amul, ça veut dire que da ngay am trou. Trou boobu nga am mooy da ngay lebiwaat. Loolu la ñu Macky Sall yi bàyyi. Léegi nag yéen damay laaj, est-ce que d'accord ngeen Diomaye ñëw ne wàññi naa saaku ceeb? Suba boo waree jógee Njaareem war a ñëw Dakar, au lieu que nga passe par exemple 2500 wala 3000, ñu ne la passe bi 10 000 la. Est-ce que loolu neex na? Nga war a dem fay ndox, war a fay ndox, ñu la weer dee ah yaa ngi war a fay kat 15 000 francs ci ndox, nga ñëw ñu bindal la benn facture bu 400 000. Est-ce que loolu neex na ci xol? Kon jàpp leen ne li taxoon affaire yi cher mooy Macky Sall ba mu lebee suñu tur leb yu ñàkk fayda yooyu def ci ay TER ki BRT, donte baax na, mais coût bañ ca def, maanaam na nga ko jëndee moo dul njëgam.
Donte baax na, mais lan ko jëndee moo du njëgam, moo tax ñu ko doon critiquer. Lan la ko jëndee? Mooy la war a jar 100 francs, mu ñëw jëndee ko 1000. Ba pare ne yéen jëndee naa ko 1000 de, yéen yéen a koy fay, yéen Sénégalais yéen a koy fay. Léegi jënd boobu mu ko jëndee 1000 pare te amut ak transfert de compétence, moo jëndee naa ko 1000 kat, waaye dama ko jëndee 1000, moom laa jënd ak xam-xam bi pour mu ñëw, pour ñu former ne ci ëllëg ñu mën ko def. Xam na xel ni muy diggante. Des fois dañuy gis benn projet ñu fay, ñu def ci lu cher cher. Lan mooy lu cher li? Mooy projet boobu kat gis nañ ne war na mun a jar 100 milliards, nga gis état dugg ci 150 milliards. 50 milliards yi mu ne transfert de compétence pure et dure laa ci.
Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse.
Ñi may woo, maa ngi leen di ñaar ñu xaar ma pare, s'il te plaît, parce que waxtaan bu gàtt la rek. Ñoom grand Issa, dama bëgg ngeen gis ne loolu noonu Macky Sall defoon tey jii, moom moo tax mënu dugal ci guuta boobu noonu, parce que bu fekkoon dafa ànd ak transfert de compétence, di nga xam ne ah, lii kat ànd ak transfert de compétence. Kon ñun Sénégal bii, TER bi pare na, Français bu leen fi ñëw, bu yàqoo tey ñoo koy defar, ba yeneen wagon yi ciy tegu war sax ñoo koy defar, ba Guinée bu bëggee ñu defar ko, keneen bu defar ko. Waaye malheureusement def ko. Mu ne ma: s'il te plaît patriote, waaw, loo bëgg wax, mon frère Cheikh Sambou? Explique ma. Respect frère, à vous aussi respect, Papitino Ndaw. Donc ngeen gis ne kon Macky Sall dafa teg ci ñun boor ba nga xam te ni daanaka lu bari mun na ko, waaye yemul ci loolu lépp. Ci yemoon mu neex, waaye dafa tasaale suuf si ba nga xam te ni amuñu fu mu bayee. Léegi nag kon xam naa ne yéen d'accord leen kon ñu subventionné ceeb bi, wàññi ko ba pare, parce que pour l'instant diggante bu ñuy defaraat mbir mu jag, ci diggante bu ñuy defaraat nit ñi mu jag, xam nga kenn du fi woor, nit ñi dañuy lekk di naan, kenn du woor, wooruñu moom, nit ñi dañuy lekk dañuy leer. Mais stabiliser ko ba mu yem fii ngeen bëgg, wala ñu wàññi ko? Buñ ko wàññee, yokkuwaat ci des yëpp, ngeen ko ne di ko supporter, di ko fay. Xam nga loolu amul benn sens. Ba pare la ngay supporter di ko fay, dañ koy génne waat di ko jëndi waat. Ça veut dire que ñun amuñu benn bénéfice, dañuy perte rek. Mooy ka nga xam ne da ngaa yor sa magasin, sol ko ba mu fees, loo war a lu war a jar 2 dërëm nga jaay ko 15. Yaakaar naa ne balaa magasin ba am 2 fan mu tëj. Kon yaakaar naa ne première option bi amul kenn ku ci d'accord ak yéen. Deuxième option bi mooy lan? Est-ce que d'accord ngeen président Diomaye ñu stabiliser les prix? Lan mooy stabiliser les prix? Mooy fexe ba Sénégalais yi bu ñëwee mu ne ah, fii la seen mën-mën yem, naa ko fa yemale. La nga xam te ni mën ngeen ko supporter fii ak 2 ans, 3 ans. Mu ne ma: frère, je crois c'est transfert de technologie. Waaw, transfert de technologie et de compétence, parce que transfert de technologie moom mooy lan? Mooy mën nga transfert de technologie, mais day ànd ak compétence, mon frère Mouhamed Jackie. Obligatoirement compétence bi moom mooy maanaam moom mooy expertise bi, par force dafay ñëwaale, ñoom ñaar ñooy ànd, parce que technologie mën nga transfert portable, transfert de technologie la, mais xam-xam ba ko defar day ànd ak moom, accompagner ko. Foofu laa bëgg waxee, mon frère. Merci Mouhamed Jackie ci correction bi. Donc loolu di lan? Loolu tey di li nga xamante ni moom mooy deuxième option bi, ci laay ñëw. Deuxième option bi moom mooy lan? Mooy ñun Sénégalais yi, est-ce que président Diomaye, comme ni nga wax, ñu proposé ko mu jéem a stabiliser prix yi d'abord. Bu ko stabiliser ne Sénégalais fi, Sénégalais mu ngi ci débrouiller d'ici 2 ans jëm kaw, parce que 2 ans ci ngay commencé gis maanaam garab ga nga jëmbatoon, garabu mango ba nga jëmbatoon, feeg ñaar faaw nga roose ko, feeg 2 at moo commencé juri ay doom yu ndaw di màggaale, ndaw yi doom yi di gën a bari, muy màgg, doom yi di gën a bari, ndax ku ne xam ne garab bu màggee tuuti commencé juri ay meññeef, mais lu mu gën a màgg gën koo bari le. Donc loolu di lan? Loolu moom mooy moom en tant que président bu ñëwee stabiliser d'abord prix yi. Mais bu ko stabiliser, mu ne ma d'accord, je comprends, je far mon frère Zaki Bawol Bawol. Man nag xam lu ma neex ci Bawol, parenthèse bu ndaw, mooy jëleen maam Biram Waaj, jëleen yeneen Bawol Bawol yi. Xam-xam moom, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi Bawol, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Mais respect grand Jackie, parce que ku gis da yaakaar ne man maa la mag alors que yaay grand frère bi, mais Yàllaa ko dogal, nangu leen ko. Donc deuxième option bi ma leen doon wax moom mooy tey jii mu ñëw stabiliser prix. Bu stabiliser prix yi, lan lay def? D'abord mu jéem a lijjanti suuf si, maanaam am na nga xam ne dañ koy réserver exclusivement fii mbayum ceeb, fii mbayum lujum, ba mu leer nañ, ba mu leer na fii mbay moo ko tax a jóg. Kër du fa sampu, usine du ko jege, kenn du ko polluer, kenn du fonto, maanaam mu nekk ay terre yu seen, maanaam ay terre yu set wicc, ay terre yu baax yoo xam du am jàngoro, te kenn du maanaam benn ferñeent usine du ca naaw yàq ko nangam. Mu xam te ni fii dañ ko réserver exclusivement pour bay moo ko tax a jóg. En attendant ngay lijjanti suuf boobu bay réserver loolu, yaa ngi former jeunes yi ci xam-xam. Ñu ngi commencé capaciter les jeunes ak di leen orienter, non seulement parce que formation bi di bay pare, parce que formation bi da nga koy former ci bay, da nga koy former bu bayee pare, njaay ma ak qualité ba, hygiène ba ak loolu lépp nga former ko, ba nga xam ne yow li nga former d'abord da nga am objectif bay lu ëpp li ngay soxla, ba di mujj di ko génne di ko jaay. Comprendre ngeen déet? Léegi bu former jeunes yi, en attendant jeunes yi di pare formation bi, jeunes yi di pare, mu régler problème foncier bi. Nga xam ni loolu day durer Entre 1, 2 ba 3 ans, nga xam 3 ans yooyu lu mu dee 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 dee, di nga ne kat 3 ans yii di ñëw, loolu moo mën a tax nga ne objectif. Moo tax Macky Sall ba mu ne autosuffisance, ma gestu gis DER, gestu gis nangam, gars yi jël seen xaalis di ko xëpp nu mu leen neexee, parce que Sénégal am na ñu mën a bay, mais est-ce que bu ñu mënee bay pare, est-ce que am na nu ñu ko mën a commercialiser? Est-ce que am na lu ko faciliter? Est-ce que yooyu yëpp teg nañ ko? Loolu nga xam ne dañ koy teg, parce que transport mënul sax day dugg ci biir, parce que noonu lay demee à chaque fois. Mais nga gis na Macky Sall bu mu nee autosuffisance, mu leer ma ne jiitalu xam-xam ak orienté ak cadre numérique laa xam ne lii milliard moo tax seen 700 nangam milliards yi mu dugg ci autosuffisance rees na, seey na, jurul leen benn gramme autosuffisance, juróolu leen ko te du leen ko mos a jural, parce que entre na xam-xam moom koy teg. Donc nga former jeunes yi, jeunes yi nga xam ne ma surtout xam-xam am na solo si trop. Nga former jeunes yi d'abord, yow da ngay former jeunes yi, mais en attendant yow nga former jeunes yi, yaa ngi préparer le terrain pour écoulement des produits, yaa ngi préparer terrain bi pour facilitation buy accès bi, yaa ngi préparer terrain bi pour produit bu waree génn dem ci bitim réew ak feneen ak feneen, yaa ngi koy préparer en même temps, parce que xam nga lan mooy sa objectif. Léegi su ko defee nga ne d'ici 2 ans, d'ici 2 ans kat, man dinaa réduire li ma doon jëli ci mbay di ko andi. Lan mooy naa réduire li ma doon jëli ci mbay di andi? Mooy d'ici fii ak 2 at, fekkoon damay andi nangami tonu ceeb ci Sénégal kat, dinaa fexe bu doon 100 tonu ceeb laay andi Sénégal ñu koy dundee, danaa fexe lu mu dee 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 20 tonnes yi fii lay jógee, muy première année bi. Waaye su ma ci jógee, beneen bi mooy yeneen at bi ci toppaat, damay fexe ba réduire ko à xaaj mu wàcc bi. Waaye damay fexe d'ici 7 ans, 8 ans, man damay fexe ba nga xam ne ni lu ma jéggaanee ti, waaye nit ñi ñoo may jéggi si di yóbbu seen dëkk, nit ñi ñoo may jéggi si di yóbbu seen dëkk. Tey boo jëlee problème mu terre yi, nee naa la tey ji bokk na ci président Ousmane Sonko lu ñu doon wax, ñu bëri comprendre ko. Loolu moom mooy lan? Mooy président Ousmane Sonko bi mu expliqué ne leen, ndax am na un jour fii keroog moo koy toj, ne leen gars yi, imagine savoir faire mu ngi fi, mais bu ñu encadré wul savoir faire, bu ñu encadré wul, parce que béy dafa am ay normes, béy dafa am ay normes, parce que tey jii mën nga bay dugub mu bari lool, fekk la nga bay mu bari, lañ ci def ci engrais ak ci urée, nit ki bu ko jëfandikoo daf koy andil cancer. Kon donc yaa ngi investir fee, waaye la nga investir fee yaa ngi koy perte ci li nga xamante ni mooy santé bi. Kon ça veut dire que encadrement bi daf ci am solo, encadrement bi teg ko ci leer ba nga xam ne du am jafe-jafe, du am jeexital bu bon ci askan wi koy consommer, muy les consommateurs final. Parce que ku la wax ni la, képp ku taxaw ni la bay, ne la lekk, danañ ci teg hygiène, danañ ci teg sécurité, danañ teg leneen ak leneen. Kon donc gis nga mbir mi ensemble bu mag la, bu rëy la, ba nga xamante ni faaw nga préparer ko. Léegi nag malheureusement Macky Sall loolu lépp la tenir doon en compte. Affaire bi ne bari yoonam new ci, mu yuuxu ko, bari na nit ñi lekk ko, cancer ñuy dugg fii, lan jotoon na def ci bay bi, loolu mu jariñ ñu, mu dugal ko ci santé ba gën a perte à la fois. Mais léegi savoir faire bu ñu faire savoir faire boobu, il faut ñu encadrer ko, il faut que ñu ful ko, il faut que ñu yokk ko, il faut que ñu yokk ko. Yokk boobu ñu koy yokk dina tax au moins nit ki xam fa muy béyee, normes yeeg yooyu ba respecté ko d'abord. Mais aussi tamit li ngay régler terre bi bokk na ci comme ni ko ministre bi waxee, ay genre GIE. Lan mooy GIE? Mooy tey boo ñëwee fu mel ni village bi mel ni Toki Gare, man nag damay waa Toki Gare trop, parce que dama wax bëri ñu may dem, wala boog tey ba mutu fa ci Jurbel nag laay wax, wala ngay jël Bambilor wala Dakar. Tey boo ñëwee tey ci dëkk yooyu noonu, mais nga gis nañ ñi am nañ seen dëkk bi lu mu dee dee am na 100 kër, kër bu ci ne am na tool yi, waaye tool yi boo ko dajalee, tool yi mu ngi toll ci lu mu dee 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 20 hectares wala 50 hectares. Nga ne d'accord, tracé ko ba kenn ku ci ne xam ñaata démission nga ci am, ñaata pourcentage nga am ci 20 hectares yooyu. Pourcentage boobu noonu dafa am ëllëg lu muy déterminé. Nga jël ko, documenté ko, denc ko fu wóor. Ëllëg boo amee Sénégal ba xam jóg na am ay tracteur, bëgg a def agro business, maanaam bëgg na béy béy bu yaatu, maanaam ay hectares yi hectares yi, kooku bu ñëwee donc nan koy facilité? Di nga ko facilité tool yi ba pare, doo lor nga yoroon tool yi. Tax looloo ci am solo nag, di nga ko facilité mu am tool yi, mooy ñooñ ngay formé, da nga leen facilité ñu am tool yi te doo lor ñu moomoon tool yi. Noonu nan koy defee moom mooy yow boo ñëwee, yow en personne, da ngay ñëw ak sa xam-xam ak sa matériel ak li nga xam te ni teg na ko ci banque yi wala étranger bu mën di doon, facilité nañ ko accès ak terre, waaye andi na xam-xamam, andi na xaalisam. Ñu ne d'abord boo andee sa xam-xam ak sa xaalis, bi ci jiitu mooy terre kat mën la ko jox, da ngay fay li nga war a fay yépp, mën na la jox terre. Waaye terre nag kenn du ko jox éternellement, 99 ans la nga war a joxe terre, parce que beneen génération daa war a ñëw war a gérer terre am 99 ans. Te génération bu ñëwee dañuy fi fekkaat yeneen réalité. Gis nga ñun tey suñuy maam fekk ñu fi woon réchauffement climatique, daanaka sax xamuñu ko woon, cycle yoon daw normal. Waaye ñun suñu génération fekk nañ fi ba muy normal, waaye tamit fekk na fi ba muy perturbé wu, ndax gis ngeen taw yi léegi ñu perturbé wu. Kon ça veut dire que yeneen réalité am na, suuf si yeneen mbir am na, ay engrais yu bëri dolleeku na si. Donc boo ñëwee, nan ngay def? Boo ñëwee da ngay jël li nga xamante ni Moom mooy, comment dirais-je, moom mooy ñoom déjà nga xam kenn ku ne pourcentage mu am ci les 20 hectares yooyu wala 50 hectares yi. Boo jëlee pourcentage bu ne kenn ku ne moom, nit ki bu ñëwee nga faciliter terre bi te doo lor ñu yor tool terre yi, maanaam di nga faciliter nit ki terre te doo lor ñu yor terre yi. Mooy lan? Mooy nit ki d'abord bu ñëwee, automatiquement les 20 %, 20 % de la production, contrat bu ñu signé askan bi, 20 % ñi moom terre yi actionnaire direct la ñuy nekk foofu noonu, ay actionnaire direct. Ça veut dire que heure bu ñu béyee ba mbay mi jeex, bénéfice bu doon 100, 20 % wu 100 ba, maanaam ña fa nekk ñoo ko moom directement, dañ koy bénéficier. Muy un, ñu ne la yow sa bopp da ngay capable, amoo droit nga recruter kenn en dehors ci circonférence bi nga ne nga xam fa nga jëlee 20 hectares. Ñooñu ngay recruter bu dee agriculteur, bu dee ñoom dañ ko soxla. Ça veut dire que ñooñu ngay recruter, parce que loolu moo tax système boobu moo tax ma lay wax waa wey dem, ñooñu ngay recruter. Waaye booy recruter, da ngay am obligation capacité leen à la fois. Ça veut dire que état capacité leen nga ak yow tam nga ñëw capacité leen, muy nekk double capacitation. Man dañ leen capacité ñaari yoon, ñu dajale ñaari xam-xam. Ñooñu bu ñëwee tool ba ñuy liggéeyee, parce que ne woon naa ne pourcentage yooyu ñoom ñu déterminé woon mu jëmoon ci kenn ku ne tool ba nga yem ak dimension moom amoon sur les 50 hectares, moom mooy ce pourcentage ci les 20 hectares yi, ci les 20 % yi ngeen moom yéen waa village bi. D' abord comprendre nga, yéen waa village bi, nee naa leen li nga xamante ni moom ngeen amoon surface, maanaam kii toolam ba sa 200 kilomètres carrés la, 200 mètres carrés la, kee toolam nekk 400 mètres carrés nangam. Léegi nag pourcentage boobu noonu ma la waxoon ñu calculer ko ci sur les 50 %, mooy déterminer ces pourcentages sur les 20 %. Léegi soo ko defee, déjà ki nga xamante ni moom toolam, moom déjà leer na ko il est actionnaire ci tool bi nga xam ñëw na fi, day liggéey te du ko foy, day liggéey di ko foy ba ñu ko jaral xam-xam. D' abord investisseur bu ñëwee tamit day xam ne fekk na fi ñi nga xam ne non seulement ce sont des actionnaires, dañuy impliqué wu, ndax dañuy am seen représentant ci conseil d' administration, parce que tool bi ci ne war na ko mën a am, wala boog ci seen bureau bi nga xam ñoo ko moom, wala ci actionnariat yi. Yaa ngi dégg? Léegi en même temps ñoom bu ñu ñëwee, daanaka dañuy am gis seen bopp ci tool bi, ndax non seulement dañ ciy liggéey, ñu leen di fay weer, waaye ay actionnaire la, ndax bénéfice bi buñ ci liggéeyee, la ñuy liggéey bu baaxee dañuy gën a amaat xaalis. Ndax la ñuy liggéey, bu dee da nga liggéey ñu la ciy fay 100 000 wala 150 000, dañ ci mën a jënd ceeb. Waaye jàppal la ngay liggéey bu baaxee, bu amee qualité, boo ko jaayee bu jaree, yow da nga cay amaat. Loolu la ñuy wax prime de motivation ci yenn entreprise yi, mooy dañ lay motiver. Moom la commercial def. Nga gis loolu boo ko defee, non seulement dootoo gis litige foncier, da ngay gis nga xam ne ni dañuy décider, ñoom dañuy bàyyil seen bopp, demal seen bopp, parce que am nañ xam-xam bi, capacité, mais ñu ko amul da ngay gis ne Aïcha Ndiaye, ziar naa la Ndiayeen bi. Aïcha, maa gis la bien que melo tooma quoi. Aïcha Ndiaye Ndiayeen bi, mais man su ma takku Ndiayeen du ma am ñaareel, su ma takku Ndiayeen du ma am ñaareel quoi. Gars yi, léegi mel naa joolaay, su ma takku Ndiayeen du ma am ñaareel quoi. Sama cousine la, sama xarit la. Ba nga gis ne loolu dina permettre au moins, waaye ah jàpp la jëri kenn du moom, di nga gis au moins que ñooñu dañuy impliqué wu ci loolu. Non seulement dañuy bëgg a liggéey qualité, parce que boobaa da ngay qualité bi mooy concurrencer direct sur le marché. Qualité bi boobaa mooy intervenir de concurrencer sur le marché. En plus ñooñu savoir faire boobu ñu am, dañ koy transmettre génération bii di ñëw, dañ leen ko el transmettre, muy dem, dootoo ko perte, da nga koy moom, day doon quelque chose d'acquis. Léegi nag loolu noonu ngay bay mooy tax ëllëg ñooñu capacité nga xam ne ni ñenn ñi nga xam ne dañoo décider, ñoom dañuy bàyyi seen tool, capacité nañ, am nañ xam-xam bi, waaye am nañ financement ba nga xam ne ni seen tool bi leer na leen kenn du ko menacé. Te financement boobu soxlawul état di yëkkati, comme ni ñu ko waxee, amul marge de manœuvre bu soreegum pour l'instant, parce que pétrole bi, gaz bi fayagul. Donc yow marge de manœuvre ba nga xam état amu ko, yow nan nga koy amee? Mooy au moins am nga ay banques yu taxaw mën a jël sa suuf garantie, te mu leer na yow boo bayee tey jii, loo bay état da koy calculer par at, lii leen bay, lii leen soxla, lanu bay, da koy jël calculer la ci des, mu ne lii du dugg, lii moo dugg. Mais xam nga ci nguur Macky Sall moom, seeni ministres yi ñoo jëloon yenn licence yi jox ko seen i boo ñuy dugal affaire yi comme pas possible. Même boo ko sàmm jiyee mii ci jamonoy lay wadd ci la ko ñenn ñi xeexee, bëgguma tudd seen tur ndax lu leer laa ni wax, ñenn ñi sax jaw lan sant fa laa yem xeex ko, ndax tudduma turam, jaw laa wax. Xeex laay wadd du dugal lay wadd di xoolal di subventionné affaire bi 750 francs par kilo. Mooy jamonoy war na xulli, gars yi dañ koo teg di andi fi ceeb mu koy subventionné 750 francs. Yéen Sénégal, ah ceeb bi léegi dugg lay waat, jàmbaar la. Fekk yéen la muy subventionné kilo bu ne 750, jàppal na si 750 yow la koy si, parce que mu ngi koy jëlee ci yow ci courant ba ak ci ndox ma. Est-ce que loolu baax na? Est-ce que loolu la gën a nóoral? Ça veut dire que da lay yombal lii, seeral la lii ba nga xamante ni waxuma la lam seeral mooy tax dootoo talaati lu yomb li lam seeral, loolooy tax dootoo talaati lu yomb, doo ci mën a am accès parce que da nga cay sonn. Donc nga gis ne kon ñu kon subventionné du solution. Lan moo gën? Mooy stabiliser, dem vers ce qu'on appelle autosuffisance, auto maanaam moom sa bopp.
Dem moomal sa bopp, amal sa bopp, moom moo gën. Loolu nag boo cee dem dafay am sacrifice, ndax sànq newoon naa leen Chine bu ñu juumee ci seen plan quinquennal yi ba fàtte mbay mbaa may million nit yu ca dee, fa lañ jaar. Chine dàq bay ci àdduna bi, bokk ci pays yu dàq bay ci àdduna, ba mujj gi nit ñi jéggaane ci moom. Te ñun Chine lu mu am ay montagne, ñun amuñu ko. Ñun suuf naa leen suuf bu tàlli ñaar lan am suuf ak naaj ak ndox. Te aussi tamit bay noor, bay noor am na ndox neex, am na ko ci géej gi, waaye loolu dafa laaj financement, ndax tey jii bu doon dafa bëgg a defar barrage, barrage ça coûte, day coûter xaalis bu bare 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 bare. Bassirou Diomaye Faye moo tax ma ne déjà man ma gis nit benn intellectuel bu ma woo à l'étranger ne ma man am naa xam-xam tant tant tant. Ma ne ko waa d'accord, waaye nguur gi moom heure bu ma wooyee. Mais pourquoi ngay xaar Bassirou di la woo? Bassirou mënul xam ñëpp. Boo jëloon bii Pastef sax, Bassirou xamul ñëpp bay mën a xam sénégalais yëpp. Yow yaa war a mën a ñëw andi sa projet, boo ko proposé moom mu bañ ko sax, yow nga gëm Afrique, xam ne le marché de demain c'est l'Afrique, maanaam le marché de demain c'est l'Afrique. Yow yaa war a ñëw sa xam-xam, force sa bopp, lijjanti ko bay, nga xam ne fa nga toog ak Europe dan lay employé, di la fay salaire employé point très bas. Waaye fii boo ñëwee da ngay nekk PDG, moo xam PDG wu ci wàllu mbay wala nangam. Non seulement da ngay def PDG, mais da ngay transformer, nga xam da ngay imposer sur le marché, nga xam ëllëg ku ñëw di la concurrencer, yaa ko gën a min marché bi, yaa ko gën a am accès ci terre bi, yaa gën a am nangam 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 nangam. Mais nag na nga ko teg ci yoon ba dooloor ñu fi nekk. Ça veut dire que mën nga ñëw liggéey en collaboration avec li nga xamante ni moom mooy villageois yi nga xam ñoo moom seen tool, doo mer dina mer, ñu ci gis sa bopp, ne ci gis sa bopp, ba pare la ngay bay muy dem ci Afrique sans problème. Loolu yaakaar naa ne am na ci solo, mon frère. Waaw, Saliou Sène, jaar naa la. Donc loolu bokk na ci nga xamante ni moo échec la woon ci nguur Macky Sall. Moo tax ñun personnellement dañuy ñaan sénégalais nan comprendre, parce que ñun da leen wax dëgg, duñ fi nekk naa leen sénégalais yée ceeb kay waxoon nañ koy wàññi le 15, mosuñoo wax loolu. Dañ ne nan la ñuy def ba le 15 ñu stabiliser prix yi, nan la ñuy def d'ici 2 ans, 3 ans, Sénégal maanaam lu mu lekkati moo ko moomoo ci boppam, minimum les 50 %. Parce que boo nee les 100 % te nga xëy suba Sénégal ne ay ñu ngi dugal ceeb ba tey, déedéet, nit ñi duñu xiif de. Te mënoo tëb laal les 100 %, les 50, 100 %, parce que gis nga boo tëbee tëb laal 100 %, fekk la nga béy dafa am erreur ci bi nga semence, daf ci am erreur, wala semence nga bay mën na andi ay jeexital wala cancérigène, kon boobaa doo ko mën a rattraper ti. Moo tax marge boobu ngay bàyyi moo lay permettre nga progresser. Non seulement da ngay progresser, gën a am jiw bu gën a baax, jiw bu am ak gën a am qualité, waaye jiw ba nga xam te ni du lor nit ñi à la fois. Moo tax da ngay progresser lentement, di dem teg et sûrement à la fois. Loolu xam-xam pur et dur la. Wax bi nag yomb na, mais gis nga jëf bi fa la xam-xam bi di feeñee. Te am na ay ingénieurs yu mën a lool bu ci mën a xam-xam, ndax ñun waa Pastef dañuy gëstu. Te gis nga xam-xam mooy lan? Mooy ku gëstu tout court nga am ko. Donc ça veut dire que bu nee la première année peut-être lu laal les 50 % wala les 100 % ñu ni ci produit yi ni importé wala pour ci ceeb bi ni importé dañ ko bàyyi suñu bopp. Ça veut dire que ceeb boobu boo ko lekkee di nga xool en long terme lan lay def ci nit ñi, donte da nga ko analyser, mais mënoo am lépp en 100 %. Ça veut dire que dañ ci am quelques pour cent ne ah lii kat baax na, man gis naa ne baax na ci doomu aadama, nit mën na koo consommer, alors que am na mën naa am nekk ci biir loo xamul. Mais loolu nekk ci biir, boo demee ba xam ko mu nar loo askan ci kii mën a rectifier, avancer dem, avancer dem, nga xam sa 100 % bu ñëw da ngay am qualité, am abondance, am quantité. Da nga am qualité, am quantité, am abondance. Su ma waxee ne ñaar ñi, xam naa dañ tam nga gis surtout nga xam te ni ay LN de français naan ñaari benn la, abondance ak quantité mooy loolu, mais c'est différent pour man quoi, personnellement, sama xalaat bu gàtt quoi. Donc ngeen gis ne loolu noonu obligatoirement ñëpp ci war a jàpp, ñëpp ci war a jàpp, muy Serigne Seck, muy comme di doon waa APR, ñëpp ci war a jàpp, parce que ne léegi Sénégal bu demee ba mu mool boppam lu muy lekk, ba dem ba di ko génne di ko jaay, waale kan moo ci bénéfice wu? Diomaye moo ci bénéfice wu, wala Macky Sall, wala keneen ak keneen, wala Serigne, mais ñëpp ay bénéfice wu ci ceeb bi. Mais nan ko dimbale mu teg ci yoon, bu juumee ñu jubbanti, bu gàggee ñu gàgganti, avancé dem. Loolu na ci baax. Loolu nag laa doon wax ci li nga xam te ni moo jëm ci wàllum ceeb bi. Ma dugg nag un peu ci deuxième partie bi, ndax keroog maa ngi ko doon def, am na ñu fi nekk, am ñu fi nekkul, am ñoo xam ils ont bàyyi ma ñëw ci deuxième partie, parce que y a des gens qui me le demandent ndax ils étaient un peu en retard. Deuxième partie bi mooy la moom mooy vous les Sénégalais. Waxoon naa leen li tax ñu war a mën a jàppale Bassirou Diomaye Faye, comme lu mu wax ni ci wàllum ceeb bi nga xam te ni ëllëg nan stabiliser prix yi ëllëg Sénégalais yi, parce que Sonko il vous dit la vérité, du leen fenn. Bu ko neexoon léegi bëgg leen neex léegi subventionné ceeb bi ngeen di lekk di naan, waaye ay ko bëgg a dem station ba bëgg a jënd, affaire yi cher, nga ne waa nu mu demee nii, waaye lii dafa cher. Fekk la ko cheral mooy lan subventionné, lan subventionné, yenn subventionné yi ba bu doon subvention bi dafa yem ci biir nga nax, waaye lan subventionné mooy ce sont des produits de l'extérieur, maanaam produits ni importé leen subventionné. Loolu nag mooy danger bi. Kon ndaxte ni nga gis ñu bëri naan la France mu ngi subventionné seen mbay. Attendez, France bi subventionné bay mi tam la muy dundee da koy bay.
Loolu mooy différence bi, parce que gars yi dañoo bëgg lu yomb. Tem su ñu dégg fii ne noo nga wax lii, ñu jënd ko modifié wala ñu jël ma nga ne lay yóbbu vaar naan nangam nangam. Man déedéet, dama leen di wax lu mel ni midi. Dama ne France la muy subventionné ci mbay mi pour nit ñi mën a dund, loolu day fekk moom mu ngi koy bay ci biir dëkkam, waaye lay dugg ci biir dëkkam du ko subventionné, da koy taxé. Loolu mooy différence bi, da koy taxé, da koy taxé. Loolu différence bu rëy la am. Lii ma la wax nag, économiste ak borom xam-xam yi mën nañ ci ñoo développé ci biir loolu. Nga xam ne am na différence bu rëy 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 ci biir, parce que produit bi dugg nga koy taxé pour que mu mën a tolloog, mu bañ a rey sa produit réew, bañ a rey économie locale. Ñoom ils sont très intelligents. Moo tax ñenn ñi ba ñuy xeex ay Auchan nangam nangam, c'était pour équilibre am, pas pour que mu jóge fi, mais équilibre am d'abord. Moo tax France pour nga dugal produit mooy loolu. Beneen ba ci topp mooy li mu leen xamal leen waxoon sànq ne leen pour que il faut que ñu avancer sûrement et lentement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que gis nga réew, lu gën a dangereux mooy réew di la jox sa morom réew di la jox lekk. Moo tax su réew mi sama classe gi loolu leen di rey, ay ndoxu si teeg, ay ŋas, ay xuro ba tak feebar bu leen ñuy rey, parce que on fait rentrer di n'importe quoi dans ce pays. Pourquoi? Parce que yow amoo dara, te am dara mënoo xëy lépp sotti, da ngay avancer lentement et sûrement, lépp dañu koy andil. Ça veut dire que yow la ngay bay, fexeel ba ne man ah lii may bay bëgg naa bu sottee d'ici un an, 3 ans, côté santé moom du ci solo nit ñi, parce que nit ki li ngay consommer moo lay rey. Kenn juddut ak kenn juddut ak yenn feebar laa ba mën ngaa juddoo moom, wala ay malformation, affaire yooyu noonu, wala les maladies héréditaires nga xam ne da nga koy dononte. Mais maladies yi nga xam ne da nga koy jëlee ci ay lekk yooyu, loolu kenn judduwaale ko, la ngay consommer moo la koy jox. Te la ñuy consommer à 90 % baaxul. Par exemple mën naa leen wax mooy les 3X et autres ngeen di gis, ñooñu moom am naa droit du seen tur bu ma porter plainte, peu importe. Nga xam ne ñii ay boissons nga xam ne am ay produits conservateurs la, day rey xol, day rey sénégalais yi comme pas possible. Nan ngay defee ba indi ko alternative? Loolu nga war a def. Nan lay def ba lii ma téye ko? Parce que boo ko retiré mu yàq sa économie. Nan lay def ba loolu ma téye ko, mais andi ko alternative d'ici 2, 3 ans, ma kase loolu ba dootu amati sama dëkk, nga xamante ni ñuy judd ëllëg dañ ci mën a biisew? C'est noonu la gouvernement di fonctionner. Ñu bàyyi ci xel. Loolu moo tax ma ne il faut que ngeen jàppale Bassirou Diomaye ci côté boobu noonu. Quand je l'ai dit, waxuma ko politiquement, parce que politiquement bu neexee Saliou Sène mu duggoon léegi, bu ko neexee Diourbel mu ñëw ne man je suis candidat. Après, si les Diourbellois trouvent qu'il est meilleur que moi, ñu tànn ko, ça ne dérange personne. Mais l'essentiel, gestion bu nekk ci biir dina ko teg ci yoon. Lan la Sénégal mënutoon a ñun moom mooy ku ma am ndey ak ku ma bàyyi amul ndey bu nekkoon ci réew mi, ak surfacturation ak sàcc gu mel ni tulleeg Mali di tekki nit ñi duñ tekki. Loolu ni Sénégalais mënutoon a mun. Loolu moo ko ça soit clair. Loolu antu fente, loolu moom ñun moom dañ ko banee suñu gouvernement du ci am. Beneen bi ci topp, gis ngeen ne Bassirou Diomaye Faye, keroog maa ngi koy nettali, nit ñi ne ma non leeru. Man d'accord naa, kon nag tey naa ko gën a leer ba mu leer. Bassirou Diomaye, gis ngeen bi mu soogee toog, lan la njëkk a def? Qu'est-ce qu'il a fait? Mooy Bassirou en personne dafa dem ci dëkk les pays voisins. Xam nga pour lan? Pour assurer wu d'abord. Assurer wu, xam nga lan mooy assurer wu? Gis nga nit ki ku la wër, ñi la wër, boo assuré wul sa bopp sécuritairement, musiba day am. Parce que benn, pour nga assurer sa bopp, moo wax leen étape bu ndaw. Moo tax nga seen mu tukki sur les amis, sur les pays frères, pour assurer leen, assurer waa suñu sécurité, wax ak ñoom, parce que nee naa la sécurité keroog ci la bokk, te doon na lu ci am solo, ndax à travers sécurité boobu noonu ci la ñi nga xamante ni mooy tubaab bi di jaar pour mën a yàq suñu réew. Te par exemple wax leen lu ndaw, gis nga da ngay jël diggante entre Mali, Maroc, Sénégal. Dinaa ci ñëw pour ngeen comprendre, parce que nee naa la bu ci ne damay toog étape par étape ni ñu mën a comprendre. Gis nga boo jëlee Mauritanie en personne, moom dafa am problème ak Maroc ci benn suuf bu ñuy xëccoo bu yàgg lool. Ku ne dig na maam ko moom même suuf que Mauritanie, problème boobu mu amoon ak Maroc, même suuf que la am ak Mali jamono ji. Xam naa ngi may déggam déet. Même chose que la am, te même problème boobu noonu mën na ko jural Sénégal, parce que territoire Sénégal en réalité fu ñu ko yemale fa ëpp na ko, ndax Mauritanie amul dara ci wàllum fleuve Sénégal bi, amul ci dara. Ñi naan Senghor a ko may, amul lenn lu ko justifié, amul lenn woon ne lii moo ko justifié, parce que territoire Sénégal nu ko découpé administrativement ba woon ko fi mu nekk ci ay kit mu leer, moom mooy territoire Sénégal dafa jéggi ndox mi. Loolu moom lu leer la, kenn du ko weddi, lu leer la, kenn du ko weddi. Léegi nag booy xool les États-Unis d'Amérique, ñoom mooy lu mu laa gis nga, moom mooy lu naan sama mbër lu ma doon mbër mbër mbër, suñ doonee 10 mbër di bëre ak 10 mbër, samay mbër bu ñu xiifee, bu ñu leen daanee, yenn mbër yi bu ñu ma sutee dan may daan, bu ñu ma sotee dan may daan. Xam ndax yéen a ngi déggam déet. Loolu nag moom la les États-Unis di def jamono ji contre les autres pays. Te loolu moo tax may leen d'ici 10 ans, ma waxaat ko, répété waat ko fi, buñ góorgóorlu guerre mën naa am fii, ndax Afrique mooy waaj a doon deuxième Syrie, Afrique mooy waaj a doon deuxième Afrique de l'Ouest mooy waaj, Afrique de l'Ouest mooy waaj a doon deuxième Syrie. Na leer nañ, Afrique de l'Ouest mu ngi waaj a doon deuxième Syrie, te Sénégal da ci joué bu am solo, donte dara yëngatu fi, waaye lépp ci Sénégal lay mujjee. Parce que lu tax mu mujjee Sénégal? Parce que question de souveraineté la, question de survie la. Ndax nee naa leen États-Unis, qu'est-ce qu'ils ont fait en premier lieu? Xam nga dañoo dem Mauritanie ut fa benn base. Pour lan? Pour Du faut question ne non, parce que Mauritanie daf noo neex nangam, déedéet, parce que pipeline bi nga xamante ni Sénégal lañ ko war a sampee, racole bi xëcc ko mu dem ba bitim réew, alimenté bitim réew ci gaz, ci pétrole, nga xamante ni ñoom doot ñu soxlaa ci Russie. Sénégal bii la jóge, waaye ñan ñoo ko bokk? Sénégal ak Mauritanie ñoo ko bokk. Sénégal ak Mauritanie ñoo ko bokk. Léegi nag, te comme xam na diggante boobu noonu jihadistes yeeg ñoom ñi ñu créé mën nañ faa dugg wala leneen mën na fa dugg. Qu'est-ce qu'ils ont fait diggante boobu? Ñoom en réalité ñoo ñëw créé fa seen base pour sécuriser investissement boobu nga xamante ni moo leen di permettre ëllëg ñu compétitif, moo leen di permettre ëllëg ñu mën a am li ñu bëgg am, parce que sans énergie bu ñu compétitif. Donc moo leen mën a permettre aussi tam ñu am benn ressource bu alternative la nga xam dafay alternative la nga xam ne nii dinañ ko mën am lu alternative par rapport ak li nga xam mooy hydrocarbures russe, waa Russie bi. Mënuma. Merci beaucoup Jacques, merci beaucoup. Mais man sama fii kenn fi wax naka su dul noonu, moo tax je te dis comme ça bye bye. Waaw, donc nga gis ne loolu moom mooy li nga xamante ne moom lay def. Moo tax mu ñëw ne Mauritanie d'abord, sa territoire yi nga am, man dama lay assurer, dama ñëw installer, assurer la sécurité, parce que jihadisme moo lay dugg. Moo tax ay saay saay leen. Moo taxoon temps yi ñu jékki-jékki ne Ouattara, Alassane Ouattara, jihadisme ñu waaj a dugg sa réew, doonte amuñu fi, waaye Mauritanie dañ leen confirmer que di ngeen ko am, ñu permettre la ñu am fa base militaire bu dëgër. Ba pare ne ko dinaa la jàppale say soldats ak say sécurité. Ba pare loolu, booy xool logistique bi nga xam ne moom lañ jàppale Mauritanie, moom la Mauritanie di xeexee contre li nga xamante ni mooy Mali. Kon ça veut dire que États-Unis ak, maanaam États-Unis ak Russie ñooy xeex indirectement, jaarale ko ci via, comme ni ko wax, jaarale ko ci entre li nga xamante ni moom mooy, jaarale ko ci li nga xamante ni moom mooy li Mali ak Mauritanie, faran ko jaarale ñoom ñaar indirectement, tout à kenn ku ne di protéger say intérêt, jaaree ko ci wàllum suuf, layee ko wàllum suuf, te alors que dina wàllum suuf, parce que ki nga xam ne kii tooñ na, parce que États-Unis, nee naa leen loolu mooy seen point fort. États-Unis, il s'en fout ndax démocratie am na ou pas. États-Unis li ko ñor mooy dëkkam moom na am démocratie, waaye waa dëkkam na lekk la naan, waaye ñeen ñi des, il s'en fout de li lay won loolu. Démocratie amul Arabie Saoudite. Arabie Saoudite, bés boo ko laalee, États-Unis dal sa kaw ba nelaw, tax du ci kaf du ci ree, parce que ay intérêt moo fa ne. Gis nga ay dictateurs yoo xam ne ni États-Unis ñoo leen di sécuriser, ñoo leen di épauler ci lépp lu ñu def comme décision, te duñ ci contesté, duñ ci wax dara. Contraire bi soriwul dara, da ngay gis ki nga xamante ni moom mooy Kadhafi à côté, dañ ko fa giñoon ne il est dictateur, rey ko. Yaakaar naa ne bala ñu doon rey ak nu amee présence bu baax fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite, yaakaar naa ne Arabie Saoudite la ñuy njëkkee ak yeneen dëkk yi nga xam, mais defuñu ko. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo dem taamu Kadhafi, rey ko. Te pourtant Kadhafi dëkkam daawoo fay courant, daawoo fay ndox, dala boo kii boo marié, dañ lay jox plus de 60 milliers ci jëm ci xaalisu ki nga xam ne ci mën a jënd kër, nga jënd ci kër, di nga faju. Loolu lépp c'était gratuit. Ñu xam ne kii mu ngi développé, mu ngi créer Afrique bi jëm, moo ñu gaaw profité éliminer ko, parce que kooku bu yeewoo la woon Afrique, Afrique bu yeewoo far force, Europe day nelaw. Bu leelee Afrique ba mu lekk, far force Europe day xiif. Kon force ba ci désert du Sahara bi, scientifiquement parlant, tey boo jëlee désert du Sahara bi ma leen wax tey, bis bu amee li nga xamante ni moom mooy commencé mbéj ay garab ak yooyu noonu, da ngay gis li Amazonie day dee, parce que dafa am lu leen lié, dafa am lu leen lié scientifiquement parlant. Mënu ma ci dugg ci état pour ngeen ko mën. Ça veut dire que par force, si on se développe, les autres pays dañuy nekk sous développement, parce que boobaa usines yi nga xam ne ñoo andi développement ci yenn dëkk yi, dañuy def dañuy transférer seen technologie, dañuy transférer li nga xamante ni mooy seen i ay seen, dañuy délocaliser sax seen i industrie, ñëw pour mën a compétitif bi, pour mën a survivre. Sinon duñ mën a survivre ti. Léegi nag, pour protéger loolu, moo tax d'abord gaz bi nga xam moom la ñuy xëcc di ko yóbbu Europe, Europe yaakaar ko, nga xam ne bis bu ci jotee danaa Russie yéen a xam ak seen gaz. Ndax booy xool sanction yi nga xam États-Unis teg na koy Russie, à 90 % sanction yi doxut. États-Unis dafa mujj yenn yi mu sànni ko fële di commercialiser ak moom, parce que bu ko continuer sanctionné, bu ko continuer def, day cher, dëkkam day cher, day métti. Moo tax sanction yi muy wax yëpp ci làmm bi rek la ko yemale, ne rek forcé waa Europe ne leen yéen defante leen ak moom ci sanction. Moo tax waa Europe ñu ngi bëgg ñibbi yombal xëy am ci sanction yu ñu teg yi nga xam ne Russie, te Russie bu pare attan ko, parce que Russie dafa tourner vers dans d'autres pays di commercialiser ak ñoom, di jaay, faale wu leen bati li nga xam te moom lañ joxe ci télé yi. Moo tax nag attention sénégalais, moytu leen. Nee naa leen li gën a bon ci àdduna bi, gën a mën a détruire àdduna bi, mooy média mensonge. Ce qu'on appelle manipulation de masse. Soo ko déggee, mooy média mensonge moo ko jox, mooy média ba nga xamante ni du wax dëgg, day manipuler, moo ko jox, mooy détourner information bi à sa guise. Booy xool journaux Europe yëpp, ci seen intérêt la ñuy xëy dox. Bu nekk ñoom ay journalistes yoo xam ne ay dof lañ, bu ñu xëy dañuy jéem a nasaxal Sénégal. Ñun rek ñoo am yenn muurnaal si sax laay wax, muurnaal si yi nga xam ne dañoo muur seen xel, ñooy xëy fii di jéem ut ay 100 000, ay 50 000, di ko ut yenn leader yi pour jéem a wax loolu su noonu. Dof yi rek ñoo koy def, ñun rek ñoo ko dese. Mais gis nga ñee journalistes dañuy xool seen dëkk lan la soxla, Kan moo di xañ seen intérêt? Ñu diaboliser la. Moo tax gis nga ñenn ñi dañ leen a diaboliser. Tey jii même coup d'état bu am Guinée, même boobu mu am Mali, mais gis nga ni ñu tongalee Mali, Niger, Burkina, tongale wuñ ko Guinée parce que Guinée dafa accepter collaborer ak ñoom. Tongale wuñ ko parce que dafa accepter collaborer ak ñoom, te c'est important nit ñi xam ko. Loolu mooy lan, mon frère? Loolu mooy tey jii ñoom bu ñu ñëwee taxaw foofu fi nga xamante ni moom mooy Mauritanie, déjà ñu ngi sécuriser li nga xamante ni moo war a dem dundal seeni alliés, parce que sans seen alliés yooyu États-Unis du dem, mais tamit sans Europe dominer Afrique, Europe du dem, te Europe bu demul, États-Unis du dem. Ñoom ñoo àndandoo à la fois, maanaam benn chaîne la, maanaam ñun ñooy leen Europe, Europe leen États-Unis par force. Waaye yaakaar naa ñun bu leen Europe, Europe du mën a joxe ji, maanaam ñun ñooy joxe nii, ñun ñooy tibb joxe. Ñun buñ tibbee joxe, buñ tibbee sex, kii du lekk, te kii bu lekkul ka ca des du lekk, wala kii bu faree ay fepp ka ca des du lekk. Loolu moo tax d'abord pour sécuriser li nga xam te ni moom mooy loolu, c'est important. Moo tax ñu dem ut si base foofu ba pare empêcher progression li nga xamante ni mooy Russie, parce que nee naa leen ñoom bëgguñu Sonko de. Barki Yàlla, il déteste Sonko, les Américains autrement sama baat ci kaw. C'est parce qu'il n'avait pas le choix. Il savait bien, bel et bien que bu Macky Sall présenté woon wala mu teg candidat am, kooku yor réew mi du ko def ak stabilité, ndax ko quelque temps lay toog rek. Bu toogee, Sénégalais ne kii amul légitimité. Mooy lu ma wax ci Amadou Ba, doon ko wax prison, ma leen Amadou bu ñu ko joxoon réew mi du am légitimité, te boo amul légitimité kenn du la déggal, nit ñi dañuy jaxase fu leen neex la ñuy def. Su ko defee lan moo la ci mën a fekk? Coup d'état. Te ku def coup d'état nga xam Europe danaan la comme que sama amee nga coup d'état, sama président bi nga xam ne dama signé woon moom ay contrat, mu war maa jox seen ressources yi, da koy jéem a rétablir. Te yow soo bañee yow mu def coup d'état bu mu rétablir loolu, da ngay dem tourner vers la Russie. Te xam ne woon ne loolu mun na am, ñu gëstu ko, teg ko ci papier leen, ñu ne attention avant que ñi di dal ci waa Russie, te Russie bu fa sampoo mooy déjà franc CFA jeex na, ndax siège social li nga xamante ni mooy moom mooy CFA Sénégal la nekk, siège social am fa la nekk, ak suñuy siège social yu bari, suñuy base militaire fa la nekk. Te presque Sénégal moom mooy point bi nga xamante ni fa lañ jógee Afrique pour mën a def lépp, ñoom ñëpp fa la nekk. Kon vaut mieux ñu teg fi Sonko, xool noonu lu ñuy échecalee programme am. Écoutez, ñu teg fi Sonko, fexe xool na leen di échecalee politique am ba du prospère, ba du dem, ba du réussir. Moo nu gën a ñu ba fi Macky Sall di ko perte média ci loxo Russie. Xam ndax yéen ngi may déggam déet? Xam ndax yéen ngi may déggam déet? Pour ngeen comprendre le problème de Pastef ak Bassirou Diomaye Faye, il faut que ñun Sénégalais ñu taxawlu jàppale leen. Mooy ci laay ñëw nii pour ngeen comprendre, parce que wax naa ci mbay mi leen nga xam te ne c'est à l'intérieur, mais à l'extérieur bi nga xam ne influence de l'intérieur, loolu ci ëpp solo. D'abord ñoom bi ñëwee déjà xalaat boobu lañ njëkk a xalaat, parce que gis nañ ne la Russie mi ngi progressé wu di ñëw, jël na ay dëkk yu bari. Dëkk yooyu dañoo jël li nga xam mooy intérêt occidentaux yi, sànni ko takkat, commencé mën seen propre intérêt. Ñu xam ne lii moom mën na renflouer, waaye bu Sénégal c'est fini pour ñoom. Moo tax yemuñu ci loolu, parce que ñoom dañoo créé benn ligne. Nee naa la danoo jël Mauritanie pour sécuriser pétrole beeg ak gaz bi nga xam ne moom la soxla ëllëg. Waaye ñu xam ne Sénégal base militaire français mu ngi fi, ndax nee naa leen base militaire français bi nekk fii, lu mu yor ci logistique suñu armée daanaka yoru ko, ndax suñu armée bii amul char de combat. Te nag maa ngi wax ab Sénégalais nag di ma weddi. Char de combat, xam nga lan mooy lan? Char de combat mooy li nga xam day am chaîne muy daw, loolu la ñuy woowe char de combat. Te lii moo tax militairement ñu koy dégg na ma xam Sénégal amatul char de combat parce que mënu ko entretenir, xaalisam permettre ko. Te je vous le jure que boo bëggee Sénégal, boo bëggee français yi génneel la ko vite fait, bien fait, génneel la ko. Différence bi nag moom mooy militairement yi mën na leen expliquer lan mooy différence bi. Xam nga ni nga may déggam déet, mën na ko expliquer. Sénégal yi mu amoon da ko mujj gaare ba mu yàqu parce que mënu koo entretenir, parce que loolu noonu di ko dawal rek di mel ni pneu naan xub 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 xub, tamit nekk ci Poclain yi rek dafa cher entretenir ko. Déjà yaa ma gën a xam. Mais pour te dire, budget bi nga xamante ni mooy militaire armée français moom lay consommer fii sax moo ëpp, moo moytul moo ëpp foofu suñu budget militaire bu nu am. Ñu xam ne kon français yi présent nañ Sénégal, présent nañ fi nga xamante ni moom mooy Moussa moo fere bi laay doy na waar, affaire bu garaaw. Présent nañ fi nga xamante ni moom mooy Guinée. Ça veut dire que sécuriser nañ hydrocarbure bi nga xam moom lañ yaakaaroon ci Sénégal, dañ koo sécuriser. Mais fan mooy seen problème? Mooy Mali ak Russie derrière. Gis nga, xam nga damay comprendre, sécuriser nañ Mauritanie, sécuriser nañ Guinée, parce que ñooñu ce sont des alliés. Moo tax may leen ki nga xamante ni moom mooy Doumbouya traître na, il a trahi l'Afrique. Ça, je le dis et je le répète, ñenn ñi mënuñu comprendre, mais bu ñu gëstoo ba ci biir li may wax dañ ma jox dëgg. Mais problème moom mooy derrière. Waaw, aar nga gauche, à droite, waaye ndong li nag man arrière agul. Ah, ndong loolu mooy la mooy Russie moo fa nekk. Russie moo fa nekk, xam ne pipeline boobu noonu bis bu réussir dem di dundal Europe, moom dina coûter ci moom cher, dina ko juróom musiba bu kenn xamul. Russie tam intérêt mu am lu tax mu jege si Afrique mooy moom day na ko ne Afrique bu réew bu yeewoo dundaat gisaat lu mu xam Afrique, ressources yu mu am moom la Russie am. Attention, Russie moo dàq produit diamant ci àdduna bi. Ressources yi Afrique am moom la Russie am. Europe boo koy jël, maanaam Russie bokk na ci dëkk Europe boo ba mu daj, Russie moo ci ëpp ay ressources. Russie day laal Europe ba Chine.
Ci yaatuwaay seen ressources yëpp sax mënaguñ koo xam waa Russie. Léegi nag seen ressources yooyu Russie am, ñu xam ne Europe far force ci lay jaar ci ñoom jariñu ju xam na ne bis bu ñoom France amee alternative mooy loolu. Te li lay wan loolu mooy France booy xool ay Congo moo tax France développé, ay Sénégal moo tax France développé, maanaam fa lañ sàccee or beeg diamant beeg lépp. Boo xool dëkk yooyu noonu, lépp lu am ci ay bien fa lañ ko sàccee yóbbu ko, moo tax ñoom ñu développé. Léegi nag Russie, il a bien compris ñii buñ sàccatut duñ développé, te buñ développé te wut duñ tala xeex ak man. Moom moo tax moom mu ñëw intervenir ci Afrique pour jéem a au moins africains yi xaw a yeewu, mais xeexal leen seen souveraineté. Parce que problème bi mooy soo déggee général benn la dañuy recoloniser Afrique ci militairement. Moo tax gis nga lii ban koy planifier Russie, gis nga les Russes, ils sont hyper informés, ils sont hyper informés. Ñoo tax ñu teel a ñëw proposer ay li nga xamante ni moom mooy ay mbir pour mën a aider Afrique, pour mën a aider, donte ñoom seen intérêt moo nekk derrière. Xaw ma ndax yaa ngi ma dégg. Te intérêt boobu nag buñ juumut ñoom grande puissance duñ xaajante xeer. Même dynamique boobu noonu ci la Chine ñëwee. Dama ne même dynamique boobu ci la Chine ñëwee, mu ne ma Russie est un continent dans un continent. Effectivement, mon frère Sidi Niang, gis nga ci même dynamique boobu noonu ci nga gis li nga xamante ni moom mooy chinois yi daw ñëw, xam ne français yi ak américain dañoo saay-saay ci craquage, ñu yónnee directeur Huawei yi. Keroog maa ngi koy wax, directeur Huawei le président Chine yabal directement ne ko demal ma Niger nga formel ma leen ci nouvelle technologie, formé leen ci li nga xam ne mooy cloud yooyu yëpp, mu formé leen ci ban taxaw ba nga xam te ne dañ autonome ci loolu, doot ñu soxlaa ci France, dañ am nuñ communiquer nangam nangam. Xam ndax yéen a ngi dégg. Alors que la Russie et la Chine sont des alliés. Ñoom les alliés yooyu ñu ngi gaaw di gaaw di capacité seen i nit balaa ñee di dal seen kaw. Ça veut dire que suñu kaw lay mujj de. Te loolu lépp nag, xam nga lan mooy mbir mi? Mooy Sénégal bi ñuy wër, parce que États-Unis lan la bëggoon. Gis nga États-Unis bis bu récupéré woon Mali ak français bu récupéré woon Mali, du ñuy des du leen sax lijjanti, du leen lijjanti, parce que lan seen danoo sécuriser lépp. Parce que nee naa la li nekk ci or, xam nga ñu bëri dañ naan Tamba moom or, mais lii maa leen ko waxoon. Xam nga fii laa ko waxoon, Maître Moussa Diop wax ko, ñu ñaan waxul dëgg di ko tooñee Diop Juma, mais c'est la vérité. Maa taxoon fii ne leen diamant am na Sénégal, diamant am na, parce que rive continentale bi nga xam moo coupé Afrique du Sud ñëw ba Sénégal, wallahi même moo présent, ndax nee na la mu ngi nekk côté Kédougou, mais montagne Kédougou yi moo ko rëkk mu duggaat ci biir. Loolu ñu bëri borom xam-xam ñu ngi koy wax. Sénégal am na diamant, li mu am ci or ba ci Bawol, man Bawol ba ma dëkk, et je prends en témoin tous les Bawol Bawol qui sont là, ñi nga xam samay aînés lan. Su ngeen demee ba ginnaaw hydraulique fan def bassin ba foofu, dañ fa doon gas di fa trouver ay or, dañ fa doon gas di fa trouver ay or. Après dañ arrêté site boobu, te pourtant foofu ay site lu leer la, ay site am na ay or, te pourtant foofu bëriwutoon ay xeer. Parce que Sénégal mooy continent ba nga xamante ni maanaam ci plaque tectonique bu mu yor dafa nekk plaque tectonique ba nga xam ne ni bokk na ci plaque tectonique yi nga xam ne ñoo njëkk a formé wu ci àdduna bi. Donc lépp lu jëm ci matière première, Sénégal la ci albarka. Lii maa leen ko wax, lépp lu jëm ci Sénégal pareegu leen sax ci découvrir ay matière première, te nañ dem ba ci kanam ngeen di comprendre. Sénégal da ci albarka ci matière yu bëri, parce que ci plaque bu ñu nekk géej dañ dajale ñaari plaque tectonique yu daje, te plaque tectonique terrestre bi gën a dëgër bu maritime muy foofu ci suuf, bokk ci plaque tectonique yi nga xam ne ñoo njëkk a formé wu, ñoo njëkk a andi, ñoo njëkk a formé wu, waaye ñoo njëkk a am déformation. Looloo waral causé nag ressources yu bari juddu suñu biir, jege Sénégal, abondant ci Sénégal. Lii mën a wax, mën ngeen dem ngeen laaj ci borom xam-xam yi, waxantuma parce que meeting moo def, mais li may wax lu leer laa leen di wax nii. Donc nga gis ne ñoom xam nañ li tax ñu jege ci Sénégal, ndax am na ressources humaines, am na stabilité, am na suuf pour bay, waaye am na matière, am na li nga am matière sous-sol bi, su matière première bi nekk sous-sol yooyu am na ko, yi nga xam te ni lépp lu soxla, ba ci zircon pour centrale yi, ba ci zircon pour avion yi, ba ci zircon ci lépp, ba ci pétrole, ba ci fer, ba ci diamant, ba ci cobalt, ba ci phosphate, ba ci basalte, maanaam lépp loo lim lekk presque Sénégal am na ko. Moo xam quantité bu ndaw bu am la wala bu découvrir gul, waaye lépp luy matière première daanaka Sénégal am na lépp ci suufam. Là je le confirme ici, man maa ngi koy confirmer te ñoom war li may confirmer. Buy mooy tuuti lay mooy wala lu mu gisagul la, mais wetin si nañ ko gis. Léegi loolu moom moo tax en réalité ñoom mu ne c'est ça la guerre froide. Merci beaucoup. Guerre froide Afrique moo jot, saison maanaam printemps Afrique moo jot. Léegi nag ñoom loolu moo tax ñoom ñu ne nan bàyyi, comme que am nañ Guinée, am nañ Mauritanie, mais Sénégal loo mën di wax président am nañ présence su militaire français bi ñu fi ak américain, mais am fi ay base. Hop hop hop, ay ay ay, gars yi, oh gars yi, def naa musiba de, gars yi, def naa musiba de, retourné naa vidéo bi de, xamu fu ma koy récupéré. Ay ay ay, ok, ñëw na, merci beaucoup. Sama loxo moo ko laaloon tey ma ko. Donc ngeen gis ne Guerre froide la ñuy waaj a andiwaat, mais def ko ci Afrique. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Nee na kat Sénégal mu dee am nañ fa base militaire bu tax bu français mën na sécuriser foofu. Moo tax logistique bu ngand lañ fi andi. Dañ ko gën a renforcer jamonoy Macky Sall, dañ ko gën a renforcer jamonoy Macky Sall ba pare. Moo tax man bokk na ci li ma arrêté mooy jamono bi nga xam ne dama ne nañ intercepté char li nga xam français bu naree dugg fi nga xam ne mooy Sénégal. Loolu bokk na ci li ma toppee te ñemewoon koo wax, parce que loolu projet boobu ñun dañ koo amoon pour seen armes yi yoroon a jugee Mali bëgg a dugg fii, ñun ñu empêché ko. Mais comme que ñu dañoo soxla sous raison bi, heureusement loolu amul. Loolu dañ ne ce gars là il est dangereux, si on laisse ce gars là musiba am. Loolu bokk na ci nga xam jàppee nañ ma ko woon, parce que li may wax dama koy man li ma nar a def souvent damay expliquer Sénégal ñu comprendre, ñu ci adhéré ñu adhéré ci xeex bi. Moo tax may ne man dañ ma jàppee mbir yu bëri pour empêcher ma ma wax, mbir yu bëri dañ ma ko jàpp empêcher ma wax wala ma def. Mais ñenn ñi xam xam na ñi ma bokkal terrain bi, xam nañ ñi ma bokkal terrain bi, parce que man malgré dama doon wax, mais ni ma koy defee, ni ma koy planifier, lii laa bëgg a def, mais ni ma koy planifier ba doo ci am. Dama doon ànd ak gars yi CRM te information yi peu de personnes ñoo ko doon am. Ñeneen dañ doon toog bu ñuy def ñu jotoo jàpp am def. Voilà, donc ngeen gis ne présence ñoom am nañ présence militaire fi nga xam mooy Mauritanie, am nañ présence militaire fi nga xam mooy Sénégal, waaye am nañ présence militaire fi nga xam te ni moom mooy Guinée. Ils sont prêts à riposter, à défendre le littoral, à défendre li nga xam dëkk yi ëpp ressource presque ak dëkk ba nga xam moo leen di permettre ñu mën a survivre en attendant ñu trouver yeneen solution, muy Sénégal ak nangam. Beneen affaire bi moo tax Bassirou bu mu ñëwee, bi muy def visite di jëm yeneen dëkk yi, ne woon naa ne Bassirou pour sécuriser, ndax tey jii gis nga guerre bi nga xam dafa am, problème mu suuf bi nga xam dafa am, problème suuf bi nga xam dafa am diggante Mali ak li nga xamante ni mooy Mauritanie. Gis nga Bas, tey jii ñëpp xam ne Mali moom dëgg, mais gis nga Bas tey jii bu ne woon Mali moom dëgg, Mauritanie ne ko ah comme que noonu la, léegi pétrole bi duñ ko négocier, ti nga négocier wu ma ñoo ko bokk. Sénégal bu bañee mu wut koy compagnie mu samp moom it ay pipeline di xëcc ngay xëcc, te moo lay dàq xëcc fuuf, ndax ñoom na muy alimenté na noo bari, moom mën na ñëw di xëcc di alimenté Europe yëpp, yow ngay ut koo jaay mu ta. Kon ça veut dire que mooy mujj gagné la ci, donte ñoom lu ñu ci am sax matul 10 %, ndax ay sàcc lañ te ñoom sax amuñ ci dara, ndax suuf suñu suuf la. Ñi naan ay Senghor ko joxoon nangam nangam, ay tappale rek la. Xam ndax yéen ngay dégg, mais naturellement fexe na ñun ba délimité ko ba nax nu. Moo tax Bassirou Diomaye tey jii mënut a faral Mali, waaye Bassirou Diomaye sem bu demoon faral Mauritanie, Mali ne ko maay dugal sa kees, maa ci dugal plus de 10 %, je vais me riposter contre toi. Préparé moom tam mën na am sax ay problème discussion, ay terre ak nangam nangam, parce que ñoom tam ne ko alternative. Moo tax Algérie positionné wu ne damay defar benn corridor ba xam day dem jóge Algérie di ko ba li nga xamante ni moom mooy Mali. Nekkul ne pour les beaux yeux de la Mali moo tax mu koy def de, parce que xam ne milliards yi mu ciy gagné. 1000 milliards du caaxaan de, ay 1000 milliards jëm ba 2000 milliards du caaxaan de. Loolu du caaxaan. Loolu ku ci defal ay train bu lay andi ak conteneur, investissement bu baax la. Moo tax moom it muy xeex pour jihadistes yi jóge foofu pour mën a def investissement boobu, parce que ñëpp non seulement du yem ci Mali, mais day ravitailler Mali ba ravitailler Burkina, ñoo ngi koy xëccoo. Mais Sénégal mooy dëkk ba nga xam ne dafa am sens boobu noonu. Nga gis ne ñun dañoo nekk entre le marteau et l'enclume. Mais gis nañ ne aussi tamit Bassirou Diomaye da leen doon jéem a convaincre pour ñu àndandoo liggéeyandoo. Moo tax profité nañ ba ane ci problème, ba ane ci xeex, te ñoo ko ane surtout les Américains, parce que ñoom ñoo violé li nga xam te ne mooy territoire du jàmbur, poussé la Mauritanie mu violé li nga xam te ne mooy territoire du jàmbur. Et c'est important, te tout le monde le sait, tout le monde le sait. Mais ñee ñooy am dëgg, parce que ñee ñoo moom ONU, ñee ñoo moom G7. Moo tax ñu invité woon fa li nga xam Mauritanie. Boo xamee Doumbouya tey ji lu tax blanchir, ñu koy blanchir, waxatuñ ko dara, kenn jàppale si ko, c'est parce que en réalité Doumbouya est avec eux, il est d'accord d'être avec eux, il est d'accord kon di job ak ñoom ba nga xam ne ñooy assurer frontière entre moom ak Mali. Xam ndax yéen ngi may déggam déet. Nga gis ne donc bàyyi nañ, accepté na Sonko mu ñëw, mais ils sont en train ñu yàqal Sonko, parce que tey muy Sonko muy Diomaye, li noonu nag amoon comme projet pour mën a changer Afrique day freiné wu. Lan moo koy freiné? Mooy dëkk yi moo koy freiné, mooy axe bi nga xamante ni moo def ni muy li nga xam mooy Mauritanie ak Sénégal ak Guinée, ñoom beru ne beneen axe bu def nii beru, beneen axe bi nga xam ne dañoo bëggoon a ñëw adhéré mooy axe bu rond bi bu leen wër, nga xamante ni moom mooy ay Niger, ay Nigéria boobu, ay Ghana et autres, ay ñi nga xam ne ay Togo dañoo bëggoon dugg ci li nga xamante ni moom mooy éco bi. Ñooñu duñ xamati fan lay jëm, parce que ndax boobaa du nekk ci ay problème ay communauté wala organisation, mais day nekk problème dëkk ak dëkk, dëkk bi maanaam bi bukki bi nduur bi sàmba, doo xam booy àtte, ku ne di dóor, ñett nit ñuy xeex te kenn sotalul kenn, doo xam fooy far, doo xam kuy xeex, ku jot sa morom dóor la. Loolu nag la bëgg a créer. Moo tax bëgg ko créer. Moo tax gis ngeen keroog bu ma koy live, lan la France 24 def? Dafa am benn gaal xam dafa suux, ay doomu Guinéen dugg ci, ñu alimenté débat yu ne ay Sénégalais ñoo dem ba ci digg géej gi fekk leen fa, gor leen ay jaasi ba nu dee. Imaginez ça, mu ngi yëngal laa la wax fi nga xamante ni moom mooy Guinée, parce que sama copain activiste moo fa xam, moom mu koy expliqué. Moom pour ma njëkkee sax comprendre fu non ndongo nangam, ma ne ko frère, loolu amul. Sénégalais jël jaasi dem di jàpp ay Guinée yi dem immigration clandestine di leen kii. Au contraire, boobu mooy sax ñoo la naan yoon bi defal nii, ñooy won capitaine ba na muy dawalee.
Écoutez-moi bien, boo moytu Sénégalais yooyu bu leen fekk ñoo woon ne ni dawale, mais Sénégal duñ dem di leen jël ay jaas. Loolu moom lu leer laa wax, mais dañ ko bëgg a def ba pare France 24 jël ko def ko à la une, andi ko tóole pour jaxase yenn affaire. Ça veut dire que pour affaire diplomatie bi nga xam ne nii saa mu ngi koy waaj a def pour ñu empêcher Bassirou Diomaye mu jege la gaa wax ak moom, diplomatie bi mu bëggoon mu am ko, parce que def na ko ci yenn dëkk yu ñu jege yëpp, waaye dafa am na dëkk yi nga xam te ni ay gendarmerie ñoo fa ne, ñoo war faa dem foofa, foofu war koo préparer psychologiquement dañ fay demee. Xaw ma na yéen ngi may déggam déet, parce que tey boo amee sa monnaie te amoo libre circulation des biens, des marchandises, day limité wu, day limité wu. Moo tax communauté bu nu wër dañ ko soxla obligatoire, mais communauté ba nga xam ne dafa am stabilité lañ soxla, nga xam te ni loolu day dem na projet Pastef. Ndax gis nga ne communauté boobu éco, gis nga bis bu ñu ko defoon, Sénégal moo ci ëpp lu mu ciy gagné laa la wax. Ñu bëri dañ naan ay Nigéria, déedéet, Nigéria nañ ci gagné parce que bëri na leen ay nit, mais gis nga en terme ci yeneen yi ci des, Sénégal lu mu ci gagné mun leen ko xam sax. Sénégal lu mu ci mën a gagné, parce que Sénégal dafa positionné wu, du question ay position géographique kese, mais dafa positionné wu ci lu bari, ci ay matières premières, ci ay institutions, ci ay zone, ay ressources, ay ressources humaines de qualité yu am xam-xam ak yeneen ak yeneen xam te ni Sénégal na ko permettre Sénégal dem. Te transformation Sénégal fu mu jóg ni dafa jóge si soxo mon frère Giana la borom Orange. Nga gis ne kon tey Sénégal da ciy gagné kon lu bare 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 ci loolu noonu. Sénégal da ciy gagné waat encore lu bare, parce que bokk na ñaar dëkk ci mën a gagné mooy Sénégal ak Nigéria. Te Nigéria bari bu mu bari nit moo tax mu ciy gagné, mais Sénégal da ciy gagné ci beneen aspect yépp. Sénégal da ciy gagné ci communauté boobu ñu ko amee. Moo tax ñoom ñu nangoo xaw a diaboliser Macky Sall teg fi nii, mais en même temps ñu yàqal Bassirou Diomaye Faye mu continuer. Moo tax mooy le projet Pastef ñu koy xeex, ñu ci gën a tuuti Macky Sall la, pion la, maanaam Macky Sall bouton la ci bouton yére bi, bouton la ci, du ci tuus, du ci dërëm. Ay général Fall nekk ci ay damitu wëñ, duñ ci dërëm, duñ ci dërëm. Maintenant nag kan leen jàkkaarloo mooy les occidentaux. Moo tax ñoom ñooy fay même en même temps ñi nga xam te ne moom mooy yenn journaliste ak yenn gars yi pour que ñu alimenter ay faux débat, orienté ñu si ay débat yoo xam ne débat yu inutile. Par exemple daal la waaye yéen a waxoon da ngeen di wàññi ceeb, yéen a ngi waxaat, yéen a ngi waxaat, yéen a ngi waxaat, alors que ñun dañoo am la nga xam te ni dañ ko war a mën a def pour bañ cee génn. Mais est-ce que Bassirou Diomaye day xëy, ziar naa la Ibra Diop, est-ce que Bassirou Diomaye day xëy armée français génn leen? Kon nga xam ne gars yi la mën a coincé, dañ lay coincé. Moo tax gars yi ñu ngi dem sûrement et lentement. Mu ne ma la grand patriote toujours égal à lui-même. Merci beaucoup Sissoko, pareillement toi aussi borom Orange. Et naa wax Sissoko rek bala may wax borom Orange, gars yi di dal sa kaw. Naa wax Sissoko quoi, yow sénégalais defoo dara, xam naa mooy loolu, borom baax la quoi. Donc nga gis ne forcément ñu ils protègent leurs investissements, ci bokk na seen investissement yu gën a investir surtout au Sénégal. Gis nga ci côté espionnage ak yu bare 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 ba nga xamoon ne ñun investir fii pour Afrique ci Sénégal kenn xamul lu mu toll. Moo tax seen musiba yëpp fii Sénégal lañ koy planifié. Sénégal dafa am lu supporté ci suuf si lu ñu xamul ci wàllum connexion yooyu bëri. Sénégal dafa bëri yu bëri lu supporté te gars yi nan loolu lu bëri lu xam Sénégal da ko supporté, Sénégal la jógee su ko dem ci yeneen dëkk yi. Gars yi bëri nag namuñu loolu, c'est important. Léegi moom moo tax gars yi war a dem sûrement et lentement. C'est vrai, moi je suis d'accord que armée française dégagé, ñeneen ñi dégagé, mais dañoo war a dem sûrement et lentement, parce que xam nga problème lan la? Mooy la Russie il va se défendre pour protéger ses propres intérêts, parce que si le pipeline bu réussir, Russie dafay dee, dafay am problème, parce que la leen daloon ci URSS moo leen dal, mooy am problème mu xaalis. Nga gis ay nit ñu jóg revendiqué wu. Gis ngeen fan yii rek, gis ngeen ko yoroon Wagner, ñu xaw koo jay tuuti, muy gonflé gonflé, ñoo ne day jéem a déloger Poutine. Xam nga yéen a ngi comprendre. Imagine tey Russie manqué xaalis, ñaata ñooy dugg ne Russie dafa rëy, ñaata province wala ñaata état su ma ko mën a wax ne ñuy comprendre ñooy jóg dañ leen demander seen indépendance ba pare di xeex comme ay rebelle, ba pare ne américain ñoo leen ngeen jàppale noonu. Te boobaa dañu am légitimité jàppale leen de. Boobaa Russie dootu am ci yenn force yu mu amoon, yenn force yu mu amoon. Ñoom stratégie boobu lañ bëgg bu éclater Russie. Russie stratégie bu mu bëgg moom mooy lan? Moom mooy ñii bu Russie seen pipeline nag, africain yeew bu utiliser seen pipeline développé ci man, peu importe ba ma ci gagné sama yoon ci, waaye ñee bu amee ñu ci gagné, africain yi jël seen yëfu bopp gagné ci seen bopp, ñee man ak ñoom ma des ak ñoom, ma defal moom ñoom ba mu saf sap. Loolu la ñuy xeex en réalité, en résumé loolu la ñuy xeex. Kenn ku ci ne moo tax nga approché wu, loolu la ñuy xeex. Mu ne Moussa Niang, merci mon frère patriote de Rebeuss, Afrique révolutionnaire, jean naa la ak ma tooñ bu mayee xoolal muy tooñ Moussa Niang bàyyi tooñ. Donc kon gis ngeen ne loolu noonu moo ko tax a jóg. Donc ngeen gis ne kon ñun sénégalais nan lañ ci war a def nag léegi? Ah, fa la war a am mooy gis nga sénégalais, c'est le moment ñu sacrifié wu. Maanaam ñu naan gis nga aigle nee naan am na fu muy toll ci atam, day naawee te xaj jël bégam bii dóor ko ci montagne bi pour bég bi mën a damm. Bu paree ba béggi sex bagi bu ñu demee ba sax mu ne tu nous as tellement manqué mon frère, billaay walaa yéen a ma gën a manqué. Bu ngeen bu demee ba bég bi sax Day jël bec boobu di ci matt dunq yi, di ko wàcce, ndax dunq yi dañoo màgget, pour mu mën a saxaat dunq yi bees. Xëcc boobu mu koy xëcc, mu ngi mel ni yow nga jël lancette di dagg sa bopp. Loolu la ne moment bi nga xamante ni question dafa question de survivre, lay sacrifier boppam pour mën a survivre. Survivre boobu nag nga xam te ni aigle da ko am, nga xam rabu àll, pour mu mën a dundaat, yokkaat ay atam ba mën a am ay 30 ans jëm kaw. Aigle, sacrifice boobu muy def, maanaam jël begam bi di ko dóor, mu ngi mel ni yow ñu la jël sa bëñ yi nga dóor ci ay marteau pour mën a amaat yeneen bëñ yu bees, pour mën a matt sa yaram bi mu dagg, pour mu mën a amaat beneen peau bu bees. Soo ko deful day dee, ndax sa plume day diis, sa bec bi day màgget, dootul mën a daggate, parce que day def nii, dootul mën a sooy cof, day def nii buy day cof. Lii ma leen wax, damay ngeen xool ko ci aigle. Loolu survie boobu noonu, instinct de survie boobu noonu aigle am. Sénégalais, c'est le moment ñu am instinct de survie boobu. D'abord ñu koy amee mooy sénégalais en personne ñoo war a sacrifier wu ñoom en personne, accompagner le projet, xam ne on va devoir par force, ku leen ko wax, ku leen ko wax, on va devoir souffrir les 3 ans qui vont venir pour espérer récolter les premiers graines. Mais loolu nag, journaliste bu ñu fay 150 000 wala 2 millions, 3 millions, jox la oto, oto ak a neex, gis nga moo koy dawal ba naan wii ak a neex, mais buñ ko ci fay ba mu jaral la ko, je vous le jure, bés oto boobu na neex nga bëgg carburant mu tëla, ndax doo ko jënd, doo ko jënd. Instant bii nii njëkkante la, mais société mooy accompagner comme Mao Zedong lu mu réussir ba tax tey Chine bokk ci dëkk yi mën ci dëkk yi ëpp doole ci dëkk yi. Ndax nee naa leen sax Chine xaw a bloqué li nga xam moo ci monnaie bu les BRICS xaw a créé, parce que Chine xam na fan la xaalisam toll, te bu ko neexoon léegi mu liquider li nga xam te ni mooy dollar. Waaye bu ko liquider, ban conséquence? Ndax da am ci moom conséquence bu rëy, parce que bu leen fàtte ne investissement bu Chine am ak bor bu ko États-Unis yorom, bu tamit bu liquider xaalisam rek day am jafe-jafe foofu noonu. Moo tax Chine di avancer moom tamit sûrement et lentement. Ils sont très intelligents, les Chinois. Banques yu gën a ngand sax ci àdduna bi di dëgër këj, instant bi chinois yoo ko téye. Lu leer laa leen tegal, ñoo ko téye. Moo tax les 30 % des réserves dollar mondial ñu téye ko ne faj ak ay devises, taxaw xool, ah taxaw téye ko nag di xaar. Moo tax fu leen saa waay menacé ma, moo tax entre Huawei boo xoolee nga yaakaar ne président Trump dañu xuloo saa waay nag affaire portable ma yaa gàtt xel. Affaire portable dafa jéggi ci espionnage, ci lépp ma jéggi na foofu. C'est militairement dafa jéggi côté boobu noonu. Boo xalaatee ne jamono ji maanaam Trump bu ñu doon xuloo ak président chinois bi rek ci affaire portable Huawei, déedéet, c'est au-delà de ça. Question de sécurité la, question de survie la, question xaalis la, question de domination la, question de xam-xam booy mën a téyel sa bopp ak question d'influence. Parce que nee naa leen hip hop sax ñëpp on s'habille tous comme des Américains. C'est eux qui ont imposé ça pour que nit ñi mën ko roy. Américain mu ne ba manqué acteur sax, amatul acteur buy wane ne waaw amee dëkk bu gentil la, superpuissance la, benn commando capable na sauver ay milliers yu dëkk. Danoo jëlee Van Damme fa mu dëkk, may ko nationalité, ñëw muy jouer film, mu ñu def ko américain. Influence bi da leen koo jaral ci biir foofu biir Van Damme. Loolu muy jouer rek, dañu sol ay jeanu Levi's, ay jeanu xaw ma ay lii xaw ma Levi's, je ne sais plus, parce que boobu booy laa, mais bu ma màggee laa ko xoolaat comprendre, parce que boobu booy laa bu ndaw, voilà. Mais dañuy gis ne après Sénégalais lu ko doon jënd di sol Van Damme di jënd, c'est ça, pour que Sénégalais yi mën a comprendre exactement loolu lan lay andi. Nga gis ne gars yi kafuñu réew mi. Léegi ñu Sénégal, c'est le moment d'accompagner président Ousmane Sonko. Tey jii boo jëlee li naan yére yii nii ñu fa xewal fan yi, excusez-moi ngeen jaam xam nga muy yére wolof, muy costume africain, gars yi jël ko mu classe. Gis ngeen Sonko nu ko influencé techniquement. Tey Toshiba war a delsi, war a créer ay propre tissu ci côté yooyu noonu. Ñun Sénégal yi ñu pare pour sol ko mu rafet, jekk ci ñun, ba pare yomb, ban jël ko sax di ci def ay défilé de mode, di ko yóbbu Europe, di ko toj. Foofu lañ war a toll. Maanaam borom xam-xam ki nga xam te ni styliste la, war a dem Europe, dafa dem organiser fa ay défilé. Borom xam bu am xam-xam ci automobile na jege si Sénégal, commencé former ay jeunes. Jeunes yooyu ngay former ñooy màgg ëllëg nekk sa propre entreprise, nekk fay ingénieur di concevoir di dem, parce que dëkk bi day neexi. Li la ko wan ne mooy bu accord de pêche bu ñu ko commencé changer rek, gis nga jën di ñu commencé jege si, parce que jën yooyu doon ndaw di ñëw di làqu si, ndax jën yu mag yi ñoo leen doon lekk, mais bateau yi ñoo doon ñëw tase ñoom, ramassé leen ñoom ñëpp, ba tax yéen lu ñu ci soxla ñu sànni ci géej gi. Kon ça veut dire que on doit accompagner techniquement Bassirou Diomaye Faye. Nee naa leen keroog li jëm ci économie religieuse. Xam nga mooy économie religieuse tey jii li ci am solo mooy tey jii Makka 3 millions personnes ñoo fay dem, mais fii Sénégal bu dee Touba rek nee na la entre 5 et 7 millions d'individus ñoo fay dem. Loolu lan la mën a jur? Lan la war a jur en terme de consommation, en terme de logistique, en terme de transport, en terme médical? Lan lu mën a jur ci économie, kenn xamul lu toll ci hôtellerie ak vacances touristiques ak religieux, buñ ko noo xam nu ko tuddee, ban appellation lañ koy jox, genre li mën a jur, est-ce que xam nañ ko? Tivaouane ñëwagul, feneen ñëwagul, ak les fêtes. C'est vrai, fête bëri na Sénégal, mais nan lay doxalee économie? Loolu ci loolu la war a focaliser wu ëllëg. Nga xam te ni am nañ Ay jikko yi nga xam ne ni jikko buy doxal économie la, waaye loolu day fekk ñu accompagner ko moom suñu bopp. Donc mënu ma toj suba bu ma ñëwaatee, parce que lii toj naa ko deux fois, gars yi ma ko demandé woon moo tax. Mais su ma ñëwaatee suba wala gannaaw suba, su ma Yàlla may jot ak feex gi, ndax temps yaram bi neexul, incha Allah dinaa leen tojal ba ci économie religieuse, naa leen ci amee, naa leen tojal leneen leen, naa leen tojal leneen, incha Allah rabbi. Mais dina wax ne président Bassirou Diomaye Faye, surtout dafa mën a wër te Sénégalais ñoo ko mën a jàppale, te Sénégalais bu leen paree pour jàppale ko, pare pour jàppale ko, mu leen nañu pare pour jàppale ko, day avance sûrement et lentement. Seen armée yi dana jógee te xaj dana am autosuffisance, ndax autosuffisance boobu nee naa la ka lay jox lekk moo lay dugalal feebar si biir lekk ba nga lekk ko. Parce que xool fi Sénégal dañuy andi ay lekk, ñu lekk ko feebar, dem hôpital, piqûre ba ni piqûre sax Europe lañ ko defaree. Maanaam lépp lu ñuy fajoo ci hôpital ba, lal ba, xanaa matelas bi des fois moo nekk matelas local, waaye li ci ëpp sax dañu koy jëlee Europe. Lépp ba ca tissu ba ñuy lal ca matelas ba sax, lépp Europe la jógee, lépp ñoo ko defar. Vous voyez, te lépp loolu la ñu soxla woon ba ci tissu ba yëpp, ñun dañ koy jëndi lu cher andi ko. Léegi yow mooy kaay ma jox la nga lekk, nga suur, nga feebar faju. Waaye booy faju ci sama kaay ma jaay la loo fajoo, yem ma ci, waaye jaay la garab yoo fajoo, garab yooyu feebaraat la nga waraat di fajuwaat. Vous voyez, ñoom dañ cee créer chaîne de valeur, maanaam suñu malheur lañu créer chaîne de valeur.
Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse.
Suñu malheur ci lañ créer chaîne.
Singulièrement à cette jeunesse prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon.
Ñun suñu malheur, ñun africains, ci la les Européens créer seen chaîne de valeur. Effectivement, moo tax ñu réussir ay vaccins yu bëri, réussir lu bëri bëri. Mu ne ma merci d'avoir bien bien précisé les quelques années où on devra fonder la base de notre stabilité et mon avis, ce sont bëri ça ne sera pas trop dur développer. Merci beaucoup. Gis nga, les Chinois dañoo def sacrifice ay waaye Chinois yi dañoo dox ay milliers de kilomètres, ay milliers de kilomètres de Chinois yi doxoon. Bu leen ko fàtte mukk seen marche bu métti boobu ba tax ci ñu développé. Moo tax gis nga Sénégalais ku leen mën di wax mooy kenn ku ne ingénieurs yi tabax, moo waxaat leen ko, ingénieurs yi def concevoir ay moteur, bu yeboo ngeen commencé xool seeni moteur, concevoir baax ba dem erreur. Waaw, parce que ingénieur nga, da nga koy assumer, da ngay concevoir lu leer, testé ko ba mu leer. Tey gis naa benn boy bu concevoir benn moteur, benn machine ma xam ne mooy loolu. Mais bu leen concevoir di jéggaane ay moteur, fexe leen concevoir moteur d'abord. Fexe leen ku Sénégalais bu ci gën a muus, te xam naa ne am Sénégalais ko concevoir leen ay moteur, concevoir leen seen i machine, concevoir leen seen i tracteur, ot leen ay prototype. Bu leen ko ragal, lu leer laa leen di wax, bu leen ko ragal, parce que Sénégal bu ko réussir, jàpp ne Sénégal, yenn pays africains dañuy nay jëndee ci Europe. Waaw, dañuy soxor ñu mel ni ay Mali yooyu, dañuy bëgg a commercialiser ak Sénégal, mooy gën a yomb si ñoom leblante ak ñoom que ñu jëndi Europe bi nga xamante ni non seulement moo lay jaay, moo lay jox xaalis ne la kaay ma jaay la, jaay la pare jëlaat xaalis boobu noonu joxala ci arme pare reyaat la, nga xam da ngay perte cinq fois ci kaw moom muy dund ba nga yow fa ngay mujjee mooy dee. Donc lu waay mooy ingénieur yi gaaw leen, lu waay mën na ko xalaat ci diggante bi. Dañoo toll moment ba nga xam ne dañuy jël xaalis sacrifice science scientifique yi, ingénieurs yi, ku ne di liggéey, kenn trouvé foofu lañ toll. Gars yi, kenn ku ne loo mën na nga mën a def, def le maximum de vous même, nga xam te ne affaire bi explosé, da nga koy accompagner. Mais gis nga, bu ko deful ba naaree ñetti des ñëw, affaire bi explosé, ñu ñëw teg seen loxo ci marché bi, kenn tooñul kenn, ñoo tooñ suñu bopp. Moment bi mooy moment de sacrifice bi, mooy moment bi nga xam te ne ñun ñëpp ay aigle lan, danoo war a def jël décision benn, jël suñu bec bi dóor ko mu damm. Doo am bec, nga xiif pendant ay semaine ba xaar bec ba mu sax sax. Boo saxee doo ci yem de, mais da ngay xiifaat. Ndax lu tax ngay xiif? Da ngay jëlaat plume ya bec bees bi, ndax bec bees mooy mën a matt plume yi, xëcc ko nga xos yëpp, di xaar ay jours, ay mois pour mu saxaat. Bu saxaatee nga boole ko xiif, mën a dem rëbbi. Sinon doo rëbbati, ndax la nga yor gis na doo gaawati, te en plus sa bec mënatul cof, mënatul rey. Foofu lañ toll les Sénégalais. Kon maa ngi leen di jégalu, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne loolu laa amoon lu may partagé ngeen pour le moment. Dinaa ko continuer waat ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye des fois gars yi ñoo may demandé bii ma koy andi ko andiwaat rek, ndax ñeen dañ ma koy demandé pré tardé. Voilà, ku ci am xam-xam boo ma mënee woo inbox, nga woo ma, yokk ma, ma jël ko partagé ko ak Sénégalais. Ku ci aussi tam ka nga xam ne leer na, mën nga ci waxaat nag yeneen Sénégalais. Mu ne ma France ins bii sonn nan bi laa maa la gën a xam dara trop trop. Moo tax lii ñu dese ci Sénégal ñu koy protéger, moo tax question de survie la. Moo tax gis nga bu ñu doftalu intérêt yooyu noonu moo doon résumé sax ne moom la gars yi yor, bu ñu dofluwul tuuti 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 rek, intérêt yooyu noonu gars yi am far force. Moo tax ñu ne ñoom ils sont obligés de coloniser Afrique. Boobu nag ma wax fa laay tëjee: ba ñu bëggee coloniser Afrique, far force dañ koy coloniser, parce que am na moyen bi, am na matériel bi. Mais xam nga lan moo cat bi? Est-ce que africain yi nan nanguwaat dundaat bu mu jàmm? Waaye boo bañee dund ñoom nga am ban soo lan lay subiral bar nga ci tegaat. Mais sant leen Yàlla, parce que loolu moom moo tax en réalité, sant leen Yàlla, loolu moo tax en réalité ba Russie ñëwee. Moo xaar ko fi préciser ko waat ko beneen affaire tëj.
Lii moom coupé leen ko, ngeen def ko extrêmement leen ko wax. Est-ce que xam ngeen ne bu naan leen mais de jël li tax Sonko falu, barke Sëñ Bamba, billaahi, lu tax Pastef réussir, Macky Sall dañu doon effacé, mais li xew ci sous-région bi moo nu influencé ba tax ñu réussir. Amadou Fam, mon frère, maanaam tey jii zéro nii mu ngi andi Amadou Fam quoi, xam naa dañ ko identifier pour mu ñëw quoi. Maanaam li tax tey Pastef réussir, lu tax Macky Sall éliminé moom ñu ñëpp, contexte bu nekk ci sous-région bi moo nu dimbalewaat, moo tax Yàlla may da jënd dedans. Parce que contexte boo ci bitoon bu amatoon Russie bi am, Russie di avance, ñu xam ne moo lu ma expliqué woon sànq, coup d'état yooyu mën na am, Russie mën naa dugg, militaire yi demandé ko et loolu moom moo nu dimbale. Loxo Yàlla baa ngi foofu nag. Waxuma nag la Russie, parce que je n'ai rien à foutre de la Russie. Li ma ñor mooy c'est le Sénégal. Man moom awma puissance, ma faale sama àdduna, sama dëkk rek moo ma ñor, Afrique moo ma ñor. Yàlla na Afrique développé, yeneen dëkk yi Yàlla na développé, waaye bu raw Afrique, loolu laa gëm. Donc comme indépendance man koy jël, ñu bëri naan jaraay ñoo doon xeex indépendance. Indépendance, xam lan moo tax, lan moo ko influencé woon jël ko? Tey moo wax leen ko, waxoon naa ko fi, waxati ko, mooy keroog bi nga xam ne De Gaulle dafa dem Guinée jàkkaarloog Sékou Touré. Sékou Touré, xoolal dama fa di dafa def discours, daf ko humilier devant tout le monde, ne ko: "Hey, sama indépendance jël naa ko sama dëkk", imposé ko far force. Ndax saa waay daane cëpp rek gis mobilisation, gis dëkk bi yëpp ànd ak Sékou Touré, mu xam ne ñii ils sont déterminés. Moo tax Sékou Touré bu mu waxee jël naa sama indépendance, tegu ci baat. Mu jógee Guinée di ñëw Sénégal, fekk fi même rassemblement bi ak même détermination bi. Sénégalais boobu dañoo réclamer, maanaam dañoo réclamer naan oui, indépendance, indépendance, mais moment boobu noonu kii bu comprendre, bu doon technologie jamono ji la nekk ban étudier psychologie sénégalais saa mën nañoo bañ leen ko jox. Sénégalais 2 fan rek lañ leen a manifester, pare nañ ca. Ay quelques intellectuels ñoo fi ne di xeex ban rey leen, kon rey woon Alpha Blondy Diop. Mais bi mu ñëwee bañ ña ko daloon fee dal ko, moo tax mu ne leen: "Vous voulez l'indépendance, prenez-la." Loolu moo andi indépendance bi. Ba pare ñoom tamit mu gis ne ay leader jiitu nan yi fa nekkoon ci population bi ànd ak ñoom. Mais bi mu ko defee pare, daf cee dugal ay topp ci biir. Avec Sékou Touré mënu ko woon, mais après qu'ils ont compris que les Sénégalais mën nañu am topp ci biir, ñu am topp ci biir. Mais Sékou Touré dañ ko def saay-saay, amul woon logistique bu bat, amul woon technologie bi, moo tax ñu dugaloon ko ay faux billets ba économie am daanu, ba am daanu. Loolu moo nekkoon différence bi quoi, pour que gars yi xam ne mais boobu noonu ñëwoon nga xamante ni à partir de la Guinée, parce que c'est ça la réalité. Moo tax tey buñ suñu indépendance ñëw, mu ne ma les Français s'en sortent plus, ndeysaan, ils sont fatigués. Billaay Jérôme, li nga wax mën naa ko gérer. Billaay ñu ngi bëgg a dee. Billaay si l'Afrique se réveille, y compris le Sénégal, parce que Sénégal stable na, cool na de. Mais est-ce que xam ngeen ni Sénégal bu quitté woon, Sénégal bu àndoon ak AES, mais seulement gars yi nañu sonal, parce que gars yi il faut ñëm sûrement et lentement. Mais est-ce que xam ngeen Sénégal bu àndoon ak moom, bu amoon mooy mu bëgg rek, bu ko Bassirou ne woon ciix ba àndoon ak ñoom jamono jii, waxuma la France ba xiif te billaay walaay suñ moodu moodu yëpp dana ndaw dem Angleterre ak Canada, ndax moom dana metti metti bi nga xam ne foo ko def di nga weesu. Ndax boobaa Russie yoonam ñoo ci ay centrale nucléaire mu transfert de compétence bi gars yi da ko utiliser fii, yoonam newu ci de. Faciliter le transport bi entre Iran et autres, il s'en fout des conventions internationales. La Russie enrichir li nga xam ne nga mën a jaay sa li nga xam mooy sa uranium, nga mën koo jaay ba pare. Ay Iran affaire yi tam accepté ñëw technologie investir fii pour mën a def transfert. Lu leer laa leen waxal ji, parce que ñoom pare nañ pour perdre des plumes pour effacer les États-Unis, ndax moo leen sànq, moo leen empêcher seen développement. Ils sont prêts à perdre des plumes de, parce que am na mu noonu, il faut nga perdre ay plumes. Mooy survie bu ma leen waxoon rek, survie bu ma leen waxoon sànq rek, jëm ci li nga xam mooy aigle bi. Benn moment question instinct de survie la, maanaam da ngay sacrifier for force, génne deret pour mën cee génn. Moo tax Sonko ba mu leen ko waxee, ñu naan mooy dégg naa génne deret, c'est parce que les Sénégalais n'ont rien compris. Far force mooy xool ultime sacrifice boobu noonu Sénégalais def, fa lañ jaar développé wala ñu jaar fa tas. Gars yi nag damaa xaw a sonn, maa ngi leen di bàyyi beneen yoon, naaj ñëwaat ci yeneen thème, yeneen débat. Moo tax maa ngi invité gars yi accompagner projet bi et que nag yéen intellectuels yu nekk équipe bi boobu, ku ci xaar Bassirou di la woo, li ngay wax gëmoo ko. Ku ci am xam-xam ñëwal, ku mën di doon ñëwal, formel booy, même boo ñëwee vacances seen formel booy del ànd ak ñoom ci tool yi, ci lépp, bul ba dara, ñëwal. Billaay wallaay, boo ñuy empêché ko Afrique ba pare, bul xool marché européen, mooy xool ab marché Afrique. Loolu am solo. Maa ngi lay gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ko ñu def noonu, gërëm ñëpp, ngeen ñaanal ma nag ma tane, ndaxte temps yi yaram mi dafa naqari. Ngeen ñaanal ma tane, ñaanal ma am xaalis, ñaan leen ma tane, ñaanal ma am xaalis. Ñaar yooyu soxla naa ko jamono ji. Jërë ngeen jëf gars yi, merci beaucoup, maa ngi jégalu bu baax a baax.